Hello. Duma mun a dugal nit ñi, dama ñëw pour ñu def meditation. Duma mun a dugal nit ñi, nekkul pour waxtaan. But suba ak jàmm inshallah, suba si ngoon bëgg naa def vidéo ba waxtaan wala si bëccëg yooyu noonu. Right now maa ñëw pour ñu wax mbiri meditation, or you can call it mind calming, present moment, self love. Mun nga ko xooxee loolu yëpp. I come to do meditation, you call it, or mindfulness, or no, meditation or mind calming or present moment, self-love, whatever you want to call it. I practice these things and they do help me a lot over the years through my healing journey. Lot of us should know about this, especially us Africans. I'm screaming again. I'm supposed to be calming. I'm supposed to be calming. And I'm here screaming again, especially Africans. So I'm going to be doing like 10 or 5 minutes meditation, and then we can talk a little bit, and then I do another meditation again, to show you guys how to meditate for some of you that don't know how to meditate and never meditate before. Tey maa ñëwaat, gëj naa def meditation video. Maa ñëwaat pour ñu def meditation video. Asalaamu aleykum everyone. Salaamu aleykum yéen ñépp. Maa ñëw si ngoon gi pour ñu def meditation video. Wala mën nga koo tuddee mind calming, maanaam pour sa xel mi relax, dal, bu mu nekk di xalaat xalaati àdduna, ak problème. So mën nga koo koolee self love, mooy bugg sa bopp. Mën nga koo xooxee loolu. Lii soo koy def dana la jàngal nga bugg àdduna, bugg sa bopp. Bugg àdduna got nothing to do with jënd yére, jënd bagaas, ngee no. This can teach you self-love and for you to love life. You love life, nothing to do with you looking certain way and buying certain things. That's not love life. That's just you like the thing, and you get it. Love life is you are happy you are alive. You're happy you're breathing. You see the birds flying, you're happy. You thank your God if you have one. Thank you. Keep liking the video and sharing. Thank you so much, guys. Love life is nothing to do with what you buy and stuff like this. No. Love life is you wake up, you hear the bird singing, you're happy, you thank God. You breathe like this, you thank God, knowing that a lot of people cannot breathe like this, and that you're lucky. And you appreciate the air, knowing that the air is so nice, even though you don't notice it. Try to close your nose for 1 minute. I can't do it. Try, I can't do it.
You try it. You know that this air is good and beautiful. Bugg àdduna duut solu ak jënd dara, bagaas yi àdduna, no. Bugg àdduna mooy nga xëy gis dégg picc yi sab nga kontaan sant Yàlla, gis jant bi génn nga sant Yàlla, jël ndox naan ko man koo wan nga sant Yàlla te bugg ndox ma bugg àdduna si. Sa bakkan yi ngay nokki nga sant Yàlla. Fattal sa bakkan yi seet, mënuma koo fatt. Àdduna ak nokki ak gis picc yi sab nga kontaan, xool garab yi kontaan sant Yàlla. Loolu mooy bugg àdduna. Waxuma am bugg àdduna am wane ak a def no, loo duut bugg àdduna. Yenn wane yi ak yenn lifin yi bañ àdduna la, by the way. Ndax àdduna si boo si ñëwee di compete ak nit ñi wala bugg nit ñi def la ne yow yaay diw, buggoo ko. Sa bopp sax sa buggaay bopp des na. Soo buggee sa bopp dëgg bugg àdduna doo tal mbiri concours ak nit ñi ka bugg nit ñi xam ne yaay diw, nga koy fàtte sax, doo ko tal sax. Soo gisee ko koy def reexale jàpp. When you love life, love the fact that you're breathing and appreciate it. You don't compete with people or life. You don't base your love for life with stuff you buy or stuff you got. When you see people doing it, it makes you laugh. Even if you have the money to do it, you won't do it. You will use your money on other things, like helping people or something important. You will not use it just for stuff. Yeah, man. That's not love life. That's loss. And that's actually hate life for many people. Maybe not for all, but because you don't like life, you have to look for something to make you like life. And this something is maybe something you buy or something you do that you shouldn't do, to like life, choking yourself to like life. You cannot choke your way to like life. Life is natural. You just have to like it naturally just because you're breathing and drinking water. Some people cannot breathe or drink water, even though you think it's nothing. Mande kan ha ba fola no nga fo no le ka nte be fo no la all in three languages, but ha nkanyi min fo tan it's about moya fankanu ay dunya kanu, not in a way to kafango fengol sang, but ka kanu dorong the fact that abe sabatirin jang nyin dunya kono. Why a lot of us human beings now are not happy inside? We genuinely cannot even sleep at night. Some of us, it's because we don't love life. That's the only problem. Don't love life. The second problem is you don't love yourself. And sometimes it's both. Thank you. Good night. Keep liking the video, guys, and share it. I'm going to try to get as many people tonight to talk about this. I've not done this conversation for a while. Ñun ñu bari boo gisee duñ nelaw guddi ngir ay jaaxle ak ay problème, it's because bugguñ àdduna si te bugguñ suñ bopp. Yu si bëri soo buggul àdduna doo bugg sa bopp. Ñaari ñoo dee link. For the most part, if you don't love life, you cannot love yourself. The two goes together. They're like twin. Bugg àdduna ak bugg sa bopp, they're like twin, the two. You cannot just love one and not love the other one. It doesn't work. You have to love the two. You have to love life and love yourself.
Not in an unhealthy way that you love life because you're buying this or because you have this. You're like, yeah, man, this life is good. Thing, thing. Just give me the light, pass the joy. Thing, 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 thing. No. I'm not saying that kind of love life. That's not actually love life. Depend who is dancing it, but I'm talking about you just love life, the fact that you're breathing, you're drinking water, you're alive. You're like, I'm alive. Thank God. You know, I'm alive. And you just realize how precious is the fact that you are alive, that no amount of money can buy 1 minute on this earth. No amount of factory can create a human being that is breathing like you. No Chinese factory can create it, nothing. This person want to come back. I cannot take nobody. Sorry, I have to explain this and do some meditation for us to practice. I am Monica. Can you please tell me how my love life is? I don't know how your love life is. I don't even know how my love life is. I'm not a, what you call it, wizard or this fortune tellers. I don't even believe in that, to be honest. I'm very weird. My community people believe in that a lot. They go to these people a lot. I don't. So I'm the worst person to ask about your future. Hey, what's my future? I wish I can tell that. I wish I know it. I don't want to know it. If I know it, I'm not going to tell people. Why would you want to know your future? I don't want to know my future. It won't be fun anymore. Life is about surprises, and different journeys, and just go along with it. But you have to learn how to see it like that, because until then, you cannot enjoy it. I used to be like that too. Want to know my future and going crazy. Anyway, I learned to just go with the flow now and can't be bothered at all. I don't want to know my tomorrow at all. Right now, if you're going to tell me my tomorrow for free and what you're going to tell me is the true 100%, I will not want to know it. I will run for my life. That's scary to know your tomorrow. Why you want to do that? Very scary. I don't know why people want to do that. So yeah. Kii mu ne naa ko waxal ndax moom mbugeelam naka la, mbugeelam nan la, ndax dana xam, maanaam ndax dana xam mbugeel wala ndax xam na mbugeel or something. Naa ko wax si mbiri mbugeelam daal. Ma ne ko man mënuma loolu, waaye su ma ko mënoon nit duma ko def. Te man su ma gisee nit koo xam ne man damaa wax suma ëllëg te li may wax yëpp dëgg la, duma bugg mu wax ma ko. Suma ëllëg yëpp lépp lu tax ma di ko xam. Àdduna dafa war a nekk loo xam ne bu set lu xees ngay dund, leneen lu xees ñëw, joni la. Àdduna yoon woy tukki la. Nga dox tollu ci dëkk bi xool ne ah mango gële dee rafet na, xool leen banaana bële, xam nga man lekk rek laa dee xalaat. Xool leen géej gële, xool leen nangam bële, romb xoola Amie Jobe mu nga nële, xoola kële, romb dem si beneen dëkk. Àdduna noonu la. Waaye àdduna boo xam ne xam nga ko du neex sax. What I'm saying is life is a journey. You're meant to go passing some mango tree and passing some pineapples and passing some river. Be like, ah, that river look nice. Look at Amie Jobe there. Hi. Keep passing, keep going, keep enjoying. But if you know everything where you're going, okay, you're going to go here, you're going to see Amie Jobe in this village, and you're going to see that mango tree, you're going to see this. It's going to be boring. I wouldn't want that. So yeah, now we're going to practice some meditation, guys, for like 5 minutes. People want to come in. This guy want to come in again. This guy that was trying to come in this morning when I was exercising. And I'm not taking him because I don't want to take people right now. But anyway, yéen ñi bëgg a duggee duma leen mën a jël. Ñëwuma pour jël nit tey. Sorry. Beneen yoon su ma ñëwee pour jël nit. Tey dama ñëw pour ñu wax meditation. Mun nga ko xooxee meditation, mun nga ko xooxee present moment. Present moment mooy nga dund léegi nii, sa xel mi mu nekk ak yow. Ñun ñu si bëri suñu xel mi duñu bëgg mu nekk ak ñun because of dañ xam stress ak xalaati àdduna. Surtout ñun nit ku ñuul, liñ xam si stress ak xalaatu àdduna moo raw àdduna si yépp. Sa xel mi foo tollu mu nga Bakaw, Brikama, Sénégal, Mali. Ngay jàng sa xel mi nga toog ak moom.
So sa xel mi sooy toog ak moom fay xam ay xalaat yuy ñëw, surtout soo ko miinut. Xalaat yi ñëw noonu, bul xeex ak moom di wax naan bugguma xalaat lii, oh my God, no, bugguma xalaat lii. No, just enjoyal xalaat bi rek te nga relax. Xalaat bi du la def dara, dana dem. Xalaat bi soo koy baqeel di ko xeex, maanaam buggoo ko, fay gën a ñëw. Xalaat machine boo xam ne la, sa xel mi machine boo xam ne la, soo ko xamoon rek sa àdduna yépp wecceeku. Machine boo xam ne la, xalaat bu mu la yëg ngay tiit wala ngay ragal wala ngay mer wala ngay jaaxle wala ngay jéem a daw xalaat boobu, di xalaat xalaat boobu rek, mu indil la, di la ko gën a indil nag. Fay foog ne loolu nga koo bëgg wala loolu lu baax la, moom mu ngi liggéey noonu de, fekk yow yaa ngi dee. Léegi su la indilee xalaat boo xam ne buggoo ko, wala xalaat boo xam ne daf lay jaaxal, wala xalaat boo xam ne lu bon la, wala buggoo ko, wala nangam, wala lu lay jaaxal la, jos bàyyi ko rek, bu si bul def dara, bul jéem a daw xalaat bi, bul jéem a xamee xalaat bi di ko ëlbati, di ko gën a xalaat, muy gën a yokku. No, jos bàyyi ko rek, su yàggee dana dem. Du tëb rek dem, waaye soo ko pratiquer su yàggee rek. Ok, moo tudd meditation te moo tudd present moment. Be present right now, like nga nekk si present bi right now. Don't react to your thoughts and stuff like that. Okay, so we're gonna practice like 5-minute meditation, guys. Keep liking the video and sharing. Hey, thank you everyone. Jërë ngeen jëf. So we're gonna practice 5-minute meditation. For people who never done meditation, meditation is gonna change your life. I swear to Allah. You can call Allah's name if you want when you're doing it. If you have certain thoughts that are so big and just clouding your mind and you don't like them, you can call Allah's name. Say things like Astaghfirullah, Alhamdulillah, Subhanallah, La ilaha illallah, whatever. Sallallahu ala Muhammad. Just, or if you're not Muslim, you can say whatever you want to say. Think of something nice and positive if you cannot contain the thoughts. But I advise you to just leave the thoughts. Don't do nothing. Don't react to it. Don't like, when, for example, if I'm doing like this, and my thoughts are like, tomorrow, I mean, tomorrow you have to pay this bill or this and that, or this person said this, or this person did this, or the children this, or whatever, like some thoughts come up. I don't have to be like, oh, I don't want to think about that. Then I'm going to have more thoughts because my mind will think that that thought is good. I like it. That's why I'm reacting to it. This is scientifically proven that your mind don't know if you don't like the thought. That's why you're reacting to it, or you like it. The mind just looking for a thought that the mind can give you so you can react to it. And it's amazing now that we know this, guys. Research about it if you want. It's going to change your life. So apparently, why we overthink and cannot sleep at night and so miserable, and that can lead you to so many wrongdoing, is because when we have the wrong thought, we react to it. We are like, oh, I don't want to think about it. Or we're like, oh, this shouldn't happen. Oh, what I'm going to do? Oh. And your mind is like, yeah, this thought is good. Say like this thought. So let me give her more. But if you just leave the thought, don't do nothing. Your mind is like, tomorrow, Amy, you have to pay this bill and you don't have money. I'm just like, and your mind is like, but I say tomorrow you have to pay this bill, Amy, and you don't have money. Remember what this person did to you. Remember what da, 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 remember why this is, why your life this, da, da, da. Your mind is like, and I'm just like, yeah, I hear you, thank you. And then you can start saying, Alhamdulillah, I am thankful. I am grateful. I am blessed. I am happy. I am well. I am healthy. I am grateful. Start saying this thing and your mind is going to start saying, okay, I am grateful. I am this. I am that. And then you're like, yeah, We are grateful. Aren't we grateful? And the mind is like, ah, you stupid fool. Okay, let's just be grateful then. Hence, that's what you want. See, then the mind will know that you like that, and the mind gonna engage with that and let go of this other one that you're not engaging. Honestly, guys, this changed a lot of people's life, but a lot of people don't know about it. You can use this to quit any addiction, any wrong thinking, any sleepless night. You can switch and start sleeping at night and start having your life when you learn how to control your thoughts like this and choke your thoughts to think positive, either they like it or not. They're too used to controlling you. Anytime you want to think positive, they're like, no, Amie, remember when you're young and they give you to get married young, you know. Remember you never go to school growing up. Remember what your children that did. Remember what this person did. Amie, why are you even trying to be happy? Remember this. Remember that. You know. So you have to tell your mind, okay, I hear you, but I want to look at this and this that I have also, and the fact that I'm breathing, hello. And the mind will be like, no, I'm talking to my phone, sorry. My children think I'm talking to them. Even though they know I'm doing live, I don't know why. Maybe it's, okay, I is talking to his sister. So your mind is gonna, because I don't understand why, you know why I was saying this morning that our mind is our worst enemy? Your mind knows, thank you so much, guys, that you have all of this thing to be thankful for. Even if you think you have nothing, you actually have a lot. You know when you know that you have a lot? It's when you see people who have everything and they die, or they lie in a sick bed, they can't move. Does that not motivate you guys? I'm crazy. That always motivates me. You know that, wait a minute, they have everything that I want, but they don't have this that I have now. So this is more important actually. Just this alone. This alone. They have everything that you want right now. They left it and go and leave you with this. So this is more important than what they have. Or they're lying in the bed, you know, cannot even drink water. So sick. And they have everything you want. But you're drinking water like Amie Jobe. I love food and water and stuff, you know, just all the time. And they cannot do it. All that you want, they have it. But now you still have something they don't have. You understand? So life, everybody have something that the other person don't have. The way they think, the way they look, the way their futures are, their life experience. Everybody is unique and special. That's the reality. Just people, when they're miserable, they make you feel like you're not unique and special because they're miserable. But you, doesn't matter who you are and how you look like, you are unique and special, especially if you know it and start working, you know, like you know it. Doesn't matter how you look like, what you have and don't have. The moment you know you are unique and special, you will celebrate yourself and you will find people who celebrate you straight away. I'm telling you this. Practice it. When you don't learn to control your thoughts, you cannot meditate. Or mind calming, you call it. Some people don't want to use meditation because they think meditation is not for Muslim, it's for Buddhism. For me, when you're meditating and you're not saying Buddha, I don't know what Buddhism people say. I don't know what their gods are, you know. How is that going to make you a Buddhism or whatever? You know, people are so difficult. I have too much oil on my face. You cannot just be sitting down, you know, with your God or yourself and just be present. And now you're not Muslim anymore just because you're sitting down and it's called meditation. Even the Muslim people, they sit down when they pray, especially when you pray in the morning. The Muslim people, I'm talking like I'm not Muslim. I mean us. My English. We pray And when we pray, we sit down too. I like to sit down like that, like you're meditating, like this. Cross your leg. Beautiful and comfortable. In Africa, we sit like that. But some people, especially on this TikTok, lot of Muslim people here, they're very sensitive, extremely sensitive, worse than God. Subhanallah, I shouldn't say worse. I mean, more than God, more than Allah itself. Because Allah itself is not choking us all the time and strangling us to do what He wants. Allah could just be strangling us from the sky with something. I don't know. Hope not. But Allah is still watching us like, Amy, you're not praying, it's time. Amy, why are you dressed like this? Stuff like that. And just leaving us till whenever we are ready or whatever. But them, no, they're like, Subhanallah. I'm like, I'm glad you're not Allah. So yeah, it's like that, guys. So hello, good night. So yes, we are gonna do like 5-minute meditation. Let's practice it for some of you that never practice meditation. So I'm gonna set the alarm. If you have like this type of music, just calming music from YouTube. And I love the birds singing. I love the birds. I love nature. But if you don't have this, if you don't want to play this, you can play Quran, or you don't have to play nothing. I can meditate just silent. Let's do that, by the way. You might hear the children laughing. I hope you're not going to hear them because my daughter, her friend is here over and I'm sleeping here tonight. And they're laughing and joking, having fun. But yeah, I love to meditate silent. Nothing. Absolutely nothing. Just pure silent. If you cannot stay in silence with your mind, you need to contact me. Why I'm opening my eye like this, I don't know. When I'm talking about something, I'm serious, especially in my videos. These videos, I'm just somebody else when I'm here, guys. All these years, 5 years now. When I'm here, it's like I'm in another planet. I'm used to talking to my community anyhow in these videos like that, telling them who they are and what they're doing wrong and stuff all the time. So even when I'm supposed to be meditating, I'm still opening my eyes like a sick idiot. Oh my God. Sister, I like you, but you have to say bad things about man. Remember that your father is a man. If my father was a bad man, he deserved everything I'm seeing. A bad man is not a man. You a bad man? Men, don't make me start about men. I'm trying to meditate here this evening. Men who always have problem with what I'm saying, they all of them are the bad men. Why they have problem with it? I'm not talking about them if they're so-called good. A bad woman. What do you mean a bad woman? That's not even English. You're like me. You can't spell anyway, thank God. You gotta say a bad and then say woman. Women mean more than one woman. Email me. I'll teach you English. You can't speak English at all. Sis, let's just meditate. Yeah, exactly. Let's just meditate. Why I'm gonna die? My tummy is paining me too much love. I like that comment. By the time I start this man talk, we can never meditate again. What about a bad woman? That's not English. A bad woman, not woman. Women cannot be a bad. Just email me, amiewolof@gmail.com. I teach you English. I teach Wolof, Mandinka, and English, especially for you, okay? Let me meditate now before I can just faint here. Oh my God. So do you guys comment? Do you want the music or you want no music? Let me know so I can Do the music or the no music. I can do both. You want the music or no music? Exactly, Changa. Let him email me and I will teach him. You want the music? Okay. At first, you can do music. At first, I was doing like music or Quran, but now that I'm used to it, I can do it without any music. So let's go 5 minutes. I hope nobody's gonna call me because I'm using this phone, to do this. Okay, let's start. So you can sit comfortably. Either you want to cross your legs like this, which is my favorite position, and you just sit still. If you're too stressed, you have to take a deep breath first. Su fekkee ne nga stress torop, ngay njëkk a nokki. Keep liking and sharing the video. Ngay njëkk a def nii. If you're too stressed, you do that for at least 3 times, 4 times, up to 10 times, it's up to you. You're gonna feel better. Make sure you watch your shoulders. Make sure they're relaxed. They're not like, that's mean you're stressed, by the way. Anytime you see your shoulders like this, just know you're stressed. If you want to know that you're carrying stress in your body or not, keep checking your shoulders all the time, even daytime, at work, anywhere. You will notice that your shoulders are like this without you knowing, and they have to be like this. Soo buggee xam ndax nga xam stress bu bëri, foo tollu del seet sa mbagg yi, da nga gis ne nii ngay def sa mbagg yi. Su wàccu rek xamal ne nga xam stress fa war a wàcc nii. So right now na sa mbagg yi wàcc. Yeah, I know I cannot speak English. I'm not saying that I speak better English than you at all. Let me focus. I don't care that I cannot speak English. What I'm telling you doesn't mean nothing. I'm just joking, but hope you're not finding break. Anyway, let's just meditate. So we're gonna relax our shoulders, close our eyes. Meditation is more effective, what's the English word? More beneficial when you do it in the morning, after prayer in the morning, or just in the morning in general. But you can also do evening, daytime, anytime. But I like morning one. After morning prayer is the best. You just sit there, and for 5-10 minutes or even half an hour or 1 hour is up to you. When you got used to it, you can do it for half an hour or even more. Okay, so now you can do your hands anyhow. You can do them like this or just do them like this, relax them, anyhow. Just put them like this, relax. So you can sit like this without, now I'm not on the sofa. I'm just sitting by myself now. But you can also relax on the sofa if you want, or on a wall or whatever. Mun ngaa wéeru su dara wala nga toog yow kenn nii. But I'm gonna sit on my own. So right now I'm sitting and my legs are like this and my arms are on my legs like this. Okay, let's start. Ok, ñu ngi commencé léegi. Suma tànk yi ma koo def nii comme ku frenkulaayu, suma loxo yi ma teg ko suma kaw xoom yi nii, just relax suma yaram bi yépp. Ngay relax di nokki rek. Soo xamee xalaat, bul def dara, bàyyi xalaat bi rek mu dem, surtout bu xalaat bu bon la, nga jël xalaat bu baax nga di ko xalaat. Comme ça sooy jaxle mbiri àdduna, di jaxle mbiri xaalis, di jaxle mbiri gune yeeg fameeg liggéey ak lu ne rek, na nga nekk di ko xalaat lu baax, di sant Yàlla, di gërëm Yàlla, di xalaat lu baax, di gërëm sa bopp, di gërëm àdduna. Ok, su yàggee rek xalaat bu bon bi dina dem. Mbala nga noppi rek te bu si bul def dara si xalaat bi, bul nekk di jéem a daw xalaat bi, bul nekk di jaxle si xalaat bi. Su xalaat bi ñëwee bu bon bi, bàyyi ko rek, bul continuer di ko xalaat, di ko ëlbati. Su yàggee dina dem. Ok, léegi nañ practice. Oh my God, 5 minutes bi dina jeex sax. I have to sit it again. The worst meditation teacher in the world. Oh my God, the 5 minutes finished. Yeah, restart. Okay. Bismillah.
It's good, yeah. You want us to do it again? This my left leg is, the knee is a bit sore because of the skipping that I'm doing. So I'm gonna like straight them. Okay, I'll do another. Even me, I was enjoying it. And I'm not used to doing 5-minute meditation. I can meditate for 1 hour. I love it. Meditation is the best. When you're used to it, it's like heaven. Meditation can grow your brain to be healthier, grow new brain cell, make you happy and healthy and positive. Extremely good for your health. A lot of people don't know about it, especially us Africans. I'm gonna scream especially again. The way I always say, especially us Africans. For everything. Do you want us to do like 10 minutes then? Meditation bi for baax si lifin. If you want 10 minutes, let me know. Meditation for baax si sa gi nga nit soo xamee stress mbala nga xam trauma, daf dee shrink sa brain bi, fay wàññi sa brain bi, yàq sa brain bi. Su la ko docteur yi wanee nu muy def sa brain bi, doo ko gëm. Waaye meditation fa koy defaraat sa brain bi, fay commencé di sax mel ni garab, mel ni fleur guy sax sax, ay brain cell la tudd. Saxal ko ba pare mu meññ ba ni gitt ba pare sa brain bi ne def boppam nit. Lii lu la ku bëgguma defaat beneen nawa. Do you guys want another 5 minutes or 10 minutes? Are you praying? No, I was doing like present moment or meditation or whatever you call it. There was a time I was calling Allah's name and stuff, but I was just like being present for the most part, just breathing and just being alive, and not thinking about nothing. Just enjoy the fact that I'm alive. Let me come and laugh. Why this person want to come and I'm doing video and they're trying to join? I mean, I'm doing meditation. Hello, suma Seri Jofal. Do you guys want 5 minutes or 10 minutes? I cannot do it if you don't tell me. Ngeen a bëgg 5 minutes or 10 minutes? Kii wax ne it feel good. Daisy. Daisy the West. It doesn't matter. Okay, let's do another 5 minutes then. Meditation will relax your body and mind. And meditation will take away all your problems once you're used to them. Meditation will teach you how to love life. Soo demee ba miin meditation, danga xam nooy buggee àdduna, danga dafay wàññi sa problème yi, daf lay def nga gën a xam wér gu yaram ak fan wu gudd, dafay tax nga gën a focus on so many stuff. Ok, nañ def beneen 5 minute. Sa tànk yi, su fekkee nga koo bank ni frenkulaayu muy métti, mun nga koo tàllal. Su fekkee ne yow soo toogee nii, yow kenn nii, sa gannaaw gi fay métti wala nangam, nga war a wéeru. Gis nga lii, ay mag ñoo ko gën a mën a def, paa yeeg meer yi ñoo gën a war a def lii nag suñ buggee gudd fan, waaye duñ ko def. Boo leen ko waxee fañ ne wax ne mbiri tubaab la. The old people in the African community should meditate every day, but they won't do it. When you tell them anything, they call it Western thing. Let me focus and meditate before I start talking again. Bismillah.
You guys enjoy that? I'm already too relaxed. I can sleep here. Let me know, by the way, if you guys want me to do this every night. I can do this every night just for some of you to practice it. Or like 2-3 times a week. Once you know how to do this, it's going to change your life. Now, I'm going to tell you what you're going to say when you're meditating and your mind is wandering and just thinking. A lot of people don't want to practice meditation because their mind just going to think about their problems or their past or their future. So I'll tell you what you're going to say instead in your head. You can replace it with positive thoughts like, I am grateful. I am safe. I am loving. I am kind. I am here right now. I love life. I am breathing. I am grateful. If you're Muslim, you can be saying Alhamdulillah Rabbil Alameen. Thank you, Allah. If you have children, thank you for my children. You have a partner, thank you for my partner. Hopefully your partner is good anyway. It's not like the type of men that I talked about. They're not easy to be thankful for. Thank you for life. If you have a job, thank you for your job, for my job. Thank you for my body. I am healthy. Even if you have some conditions, keep saying I am healthy. It's going to heal you. You keep telling your body I'm not healthy, it's going to get more sick and sicker and getting worse. So keep saying I am healthy. Thank you. Thank you, everyone. Keep saying I am healthy. Even if you have some condition. No condition is permanent. Some people have some sickness and they've been given date when they're going to die and they're not dead. Years later, decades later, even for some people. Well, like 10 years later or something, or even more, and they're alive. Some people have been told they cannot have children and they have children. Doctors tell them they cannot have children and they have children. My eyes itchy. Good night. So, doesn't matter what condition you have or what situation you have, you can transform it and reject it. Depending on the situation, but for the most part, it's true. For the most part, you can transform it and change it. You don't have to accept it and make it a reality. You can reject it and transform it. So keep saying life is safe, life is beautiful. I love life. I am grateful. I am safe. Sooy meditate sa xel mi miinu ko, sa xel mi miinu pour nga toog doo nekkoo di xalaat dara, parce que yaa ngi am stress yu bari, mbala yaa ngi jos miin di xalaat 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 yu bari, stress la. Xam na ñoo xam ne nekku ne dañ xam coono àdduna de dëgg de, fay xam xalaat yu bari rek ba far nag ñu raw ko xam coono àdduna dëgg. Xalaat sa xel mi machine boo xam ne la, fekk mu ngi lay jox xalaat nga di ko xalaat rek mu gën a di la gën a indil xalaat boobu, fay foog ne xalaat boobu dafa baax moo tax nga di ko xalaat. Duy xam xalaat boo xam ne yow nga koy xalaat te baaxut wala nga koy xalaat te baax na. Sa xel mi su lay jox xalaat duy xam loolu. Waaye nag yow soo nekkee di ko jox xalaat, di jël xalaat bu bon bi mu lay jox di ko xalaat, loolu dafay feebar sa xel mi, feebar sa machine yaram wi yëpp, boole koog di la indi yeneen problème si àdduna si. Kon xamal lu tax xel mi xamu ko, waaye xam nga doomu aadama njaay nu ñu bindee. Lii scientist yee ko wax, du man de. Sa xel mi xàmmeewul ne xalaat bu mu la jox nii nga di ko xalaat, yow loo bugg la wala buggoo ko. So yow su la joxee xalaat nga di ko xalaat, fa la koy gën a yët, foog ne ndax loolu lu baax la. Su la joxee xalaat bu neexit nga di ko xalaat, mu di la ko gën a yët.
It's the same. Léegi yow yaay jàng, su la joxee xalaat bu baaxut, nga xam noo koy minimiser, noo koy contrôler. Waaye soo nekkee def ko mel ni xalaat bu baax la, even yenn xalaat yu baax yi sax xam na noo koy xalaatee, daf lay yàqal sa àdduna. It's not good. Even if it's a good thought that your brain giving you, there's a way that that good thought can still, sorry, that good thought can still ruin you, because it's not all good thought that is healthy. There's a difference from a good thought and a healthy thought. Oh, sorry. Some so-called good thought, they're not healthy. Like you attach to someone so much who you shouldn't be attached to, or you wanting this something so much that is ruining your life. Thinking about it all the time and just cannot even breathe right now and be happy. That's what I mean. It's not all so-called good thought that is healthy. Du xalaat yu baax yëpp moo baax ci yow. Yenn xalaat yu baax yi baaxut. Maanaam ngay bugg koo warta bugg, mbala di bugg nit torop koo xam ne xamagoo jikkoom ba doo nelaw, mbala nga bugg dara torop ba doo nelaw, doo xam jàmm, doo mën a nokki right now because of dara li nga bugg nii, wala nit kii, wala dara lii. Loolu baaxut. Yeah, go to sleep, sweetheart. I'm gonna go soon as well. See you. I don't have work tomorrow, but I'm gonna be exercising again. I have work on Monday, not tomorrow. Fa am kuy dugg, waaye man damay explain lii, may ñëw dem tëddi sax, maa sonn. Te tey ma doon liggéey te boole kook tey ma doon exercise. Suba jàmm it maa war a exercise aat. So may ñëw tëddi léegi, incha Allah. Man naa am suba dinaa def vidéo boo xam ne pour ngeen dugg waxtaan gannaaw bu ma exercise ba pare, su ma sonnut, wala suba si guddi. Waaye right now duma mën a nekk di jël nit ñi, may dem, jéggal leen ma. Te maa ñëw pour ñu jàng nu ñuy kaamee suñ mind bi, bàyyi xalaat yu bari. Xalaat yu bari fay tas sëy. Too much thinking can ruin your marriage. Too much thinking can ruin your life. Doesn't matter what relationship, even if you don't have relationship. Too much thinking. All the experts, they agree that people should teach people how to control their mind and their thinking when they're at school, when they're so young. They should have learned that. I hope they're going to start teaching children that in school. Because without that education, even if you go to university and become master to whatever, have all the PhDs, you might end up killing yourself or end up being a drug addict or something because you cannot control your thoughts. Expert yëpp d'accord nañ ne school yëpp fañ waroon di jàngal gune yi buñ nekkee xale, ñu jàngal leen nu ñuy contrôler seen xel mi ak seen xalaat. Ndax gune gi su jàngee ba dem university sax te xamul nu muy contrôler xelam ak xalaatam, dana rey nit, mbala mu rey boppam, mbala muy naan sàngara, mbala muy dorogu yàq àddunaam, mbala muy stress 24 hours bët bu set, because munta contrôle xalaatam te du nelaw guddi, just going crazy, te lu bari la koy yàqal. Mu jàngal gune yi loolu, jàngal àdduna si loolu, just not good. Nit ki loo xam si àdduna te mënoo contrôle sa mind bi, sa xalaat, li nga xam is zero. Surtout sa stress, soo ko mënta contrôle ba doo nelaw guddi. Bind ma koo xam ne du nelaw guddi, kon na ma email, ma jàngal ko meditation, jàngal ko yu bari nu muy def ba contrôle xelam mi, xalaatam. Soo ko jàngut, xalaat machine bu sa xel mi machine bu gaaw la baraw computer. Te xalaat bu mu la jox rek nga di ko xalaat, suy bu baax la ak lu bon la, fa ci fa koy jël di ko liggéeyee, di la ci indil yeneen façon nag, di la ci gën a indil xalaat bi fay xam ndey, xam doom, xam mag, xam rakk, xam bàjjen, xam yumpaañ, xam ker mango, xam kaasiya, xam lu ne.
Xalaat bi moom soo ko xasee ba commencé di xalaat rek jeex na, is going, no ending, fay continuer di dem rek, doo xamati xemukaay. Dafa lay yàqal sa àdduna. Sëy yu bëree ngi tas, xalaat yu bëri moo ko yàq ak ñàkk contrôle sa xalaat. Sa digganteeg nit, sa liggéey, sa lu ne yépp la xalaat bu bari di yàq ak sa wér gu yaram. Sa xel mi xàmmeewul xalaat bi nga xam ne yow fa baax moo tax nga di ko xalaat wala baaxut, xamu ko. Su la joxee xalaat nga di ko xalaat rek, fa la koy gën a indil, di la indil do rakk yeeg bàjjen yeeg doom yeeg yumpaañ yi, xalaat bi yeeg yépp mu di la ko yót. Xamut ne yow loolu buggoo ko de, baaxut de, déedéet. Waaye nag yow loolu buggoo ko, loolu fa lay indil feebar, mooy problème bi. Su dee xalaat boo bugg la bu baax nag, fa lay jox wér gu yaram. Sa machine yaram wi tudd immune system moom lay defar. Maanaam bu dee xalaat boo xam ne la, waxuma xalaat boo bugg bu baax boo xam ne nga naan waaw xam naa oto bii suma xel dal na, xam naa lii, mun ngaa use ay xalal bot mbala maa bugg a dem fële, mbala lu xam naa lii wala kii nopp na ma wala nanga, mun ngaa use yooyu bot. That's not, what's the English word to use for that even? It's just not natural and original, and it's not permanent, it's not guaranteed that it's gonna be there forever. Man dinaa la advice nga use loo xam ne is natural and it's permanent. Not permanent, permanent, because nothing is, even yourself, yow sa bopp, you're not permanent, but like del sant Yàlla, gërëm sa bopp, gërëm Yàlla, gërëm da foog ne yaa ngi dundu, yaa ngi nokki. Soo xamee jabar wala doom wala liggéey wala soo xamul dara sax xam nga lu ne, sa bakkan bi moo gën a seer lu ne. Xam na borom xaalis yam ay million te dee nañ, mbala ñu ngi feebar nokki sax mënuñ ko, fañ leen di defal ay raakool. Gërëm sa bopp, gërëm àdduna, gërëm soo xamee ay mbokk. Sant naa Yàlla si suma mbokk yi, sant naa Yàlla si àdduna si, sant naa Yàlla si suma doom yi, sant naa Yàlla suma jëkkër wala suma jabar wala suma liggéey bi, wala sant naa Yàlla si dafa ne maa ngi nokki. Jërëjëfe Yàlla, àdduna bi àdduna bu baax la, àdduna bu neex la, àdduna bu xóor la, àdduna bu wér la. Ku gëm boppam la, ku bugg àdduna la, ku bugg nit ñi la, ku nit ñi bugg la, ku gëm Yàlla la, ku Yàlla bugg la, kuy dund jàmm la, ku xam wér gu yaram la, ku xam wërsëg la, ku nangam ku nangam, di wax yu baax. Su yàggee rek sa xel mi dina bàyyi xalaat bu bon boobu noonu, mu toxu si xalaat bu baax bi. You understand? That's what I mean. Waaye waxuma ngay xalaat xalaat bu baax boo xam ne baaxut, maanaam maa bugg a dem fële, maa war a xam lële, wala kii nopp na ma. Soo fiilee ne yaa ngi feel good because kii nopp na la, su la kook nobatul nag mbala mu def la la naqari nag nga naan woy dee naa, yàq na sama àdduna. Waxuma ne su la nit defee lu la naqari bul jooy bot, parce que loolu ñëpp a koy def. Man sax Yàlla tere, waaye su ma maatoon nit tey mu def ma lu bon dinaa jooy bot. Dafay xuute ak nu ma ko doon jooyee kon, parce que léegi xam naa ne man dama sant Yàlla si àdduna te bu gëm sama bopp te gëm àdduna, nit or not, you see. Waaye loolu soo ko xamut, su la nit jàmboo sa àdduna fay yàqu, mbala àdduna su la defee dara loo bëggut, maanaam nga am business mu yàqu wala dara, it could be anything, even sa doom yi suñ déglu wala anything, anything, because yow sa àdduna pour nga kontaan yaa ngi ko jël def ko si nit ñi wala def ko ci ay oto wala kët, te yooyu la àdduna si war a ba. Doomu aadama njaay yépp a ngi xeexu léegi pour bàyyi loolu. Ñun nit ku ñuul ñoo ko xamagul. Feeg yaa ngi jël sa àdduna, sa happy, sa àdduna pour nga happy nga def ko si nit ñi ak xalal, pare nga. Parce que yooyu mën nañoo weccee ko saa yu ne, mën nañoo yàqu saa yu ne, mën nañ laa jàmbu saa yu ne, muy xalal ak nit ñi. It's not guarantee. Fa ñuy wecceeku, bu dee nit la mën naa dee mbala mu wecceeku mbala subhanallah dara dal ko. Loolu mooy dëgg gi. I'm sorry, loolu mooy dëgg gi. Soo nekku ne doo bugg nit ñu nekk sa àdduna, doo leen apprécier, danga leen di apprécier, danga leen di bugg, waaye dafa xam fu muy xem. Su dee xam nga Yàlla, nga fonk sa Yàlla bi apprécier ko, waaye fonkal sa bopp ak àdduna bi in general. Dafa foog ne yaa ngi nokki, nga xool garab yi sant Yàlla, xool picc yi sant Yàlla, jël ndox naan ko sant Yàlla, tëdd nelaw sant Yàlla, kontaan daal ne yaa ngi dund.
Mais ni nga buggee ñëw bitim réew kontaan, su fekkee yaa ngi nekk Afrique, ñu jox la visa nga kontaan, ñëw xeexu gis taax yi rek kontaan, foog ne yaa ngi àjjana, because xamagoo dara ci dëkk bi. Ba dëkk bi wan la moom mooy kan, nga soog a xam ne ndekete àjjanaay kaw suuf xamul. Noonu nga war a def boo nee Afrique ak foo manti ne nga war a xeew rek, sant Yàlla, kontaan ne yaa ngi dund, parce que xamoo kañ ngay dem. Te benn machine mënta defar benn nokki ñu ko doon fañ koy jaay. Su machine yi mënoon a defar nokki fay seer maa si Amie Jobe yi ko doon dee nañ. Mënuñoo defar ngelaw, nothing. So yow li nga xam moo ëpp loo bugg lu ne, loolu nga xamut. Doomu Adama Njaay fay xamut ne liñ xam moo ëpp luñ bugg lu ne. Moo tax ñuy rey suñ bopp ci ñàkk fayda ne fañ ko bugg a xam ba far ñàkk suñ bopp, nga xam ne moo gën a baax loolu. Loo xam lu ne loola yow yaa ko gën. I don't care ñaata million ya, and stuff, stupid stuff, yaa ko gën. Yow yaa gën loola. Lu tax ngay dee because of loolu wala yàq sa life because of loolu? Because xamoo yow yaay kan. Moo tax man maa ngi fii Angleterre, Scotland, maa ngi dem tëddi. I'm going to bed, guys. So because we don't know that we are more powerful and more important than anything we achieve in life or anything that other people achieve. That's why we cannot be mindful and with life and just be happy genuinely, like love life genuinely, love nature, love the natural things in life. That's what you should be attached to. You should be attached to the natural things in life, like the rain, the sunshine, the ground, the water, the air. Those are the things you should be attached to and love it and appreciate it. Love the night. Look forward to the night so you can sleep. Those are the things you should love and appreciate. Yi nga war a bugg ci àdduna mooy ngelaw li ngay nokki, number one. Bu ngelaw xamul ngay dee. Te ngelaw li bu koy Chinese yi doon defar wala yeneen xeet yi ni ko noon doon nokki. Imagine if the factories were making air for us to breathe, then I will not breathe. I cannot afford it then. Even the petrols and stuff that is nature, look at how much they're selling is so expensive. They even selling water expensive, electricity and all of these things. Imagine if they were selling air for people to breathe. You have to order some air to breathe. And the air is more important than all of these cars and building. They're your number one thing that you cannot wake up without it. And it's free. And you're not happy. Oto yi ñuy jaay ak kër yeeg mboolem lu ñuy jaay, ngelaw li ngay nokki moo ko gën a important. Te bu neexoon Yàlla mu def tubaab yi di ko jaay ni ñuy jaayee gaz yeeg essence yeeg yooyu yëpp, nga xam ne natural la, pare ñu di ko jaay mu seer ba dee. Ndox sax fañ koy jaay mu seer di. Suñ doon jaay ngelaw konoon maag yow mën naa am duñ nokki, dee nañ bu yàgg, surtout ñu jógee ci famille ñàkk ak yooyu. Suma numéro xanaa nga email ma. Suma email adresse baa ngi si kaw, amiwolof@gmail.com. You know, it's amazing when you change your mindset towards life. Honestly, I just want everybody to experience it. Soo weccee sa xalaat si ni ngay gisee àdduna, ma ko xéene ñépp fay wecc sa àdduna, dara du la jaral dara. Nit ñi ngay gis ñuy ngar-ngari ree moo lay jàpp ci ñoom, nga di leen ñaanal te ngay dund life bu safe and secure. Soo xamee ay doom nga yar leen si life bu safe and secure, because xam nga àdduna si, xam nga ni nga koy moytoo, du lay jaral yenn yi. Waaye soo ko defut, àdduna si fa lay jaral lu ne, ba soo oytu dana la tëj lu wala mu rey lu la, just going crazy. Te doo happy. Foo toll yaa ngi ngar-ngari, foo toll doo nelaw, foo toll yaa ngi def loo warta def because of xam dara wala dem fële wala nangam nangam. Te jaru ko, jaru ko, because yow xam nga lu ne, loolu nga xamut. Te yi ngay wut nii, soo ko xamee it doo kontaan, parce que yow ci sa bopp nga foog ne doo dara.
Yii ngay wut mooy dara ji, mooy problème bi. Li nga foog ne yii mooy dara ji, loolu mooy sa problème. Du ne li nga ko xamut mooy problème bi de. Li nga foog ne loolu boo ko xamut xamoo àdduna, loolu mooy sa problème. It's not these things that you want, they're valuable and they're good. No. It's because you think that without them you don't have life. You make them so valuable and good, more than you. Which is why when you have them, you'll not be happy because you are more than them and you don't know that. Do you not see people that have millions of money, they're still not happy? They're on drugs and dying and just killing themselves, or just on drug, unhappy, so miserable, can't sleep at night, I'm going crazy. And you see people who have nothing sleeping comfortably. What is the reason why us human beings cannot sleep because of money and stuff? That's what I don't understand. When we see people with money cannot sleep at night. Not that I don't want money, like I'm just some stupid idiot. It's not like that. But I don't care much about money at all and vanity and stuff. It makes me laugh when I see some people the way they do life. If you have good opportunity to have money, especially if you're going to make good use of it, you should. Hello, thank you. But if you're going to have money to show off or do the wrong thing, to do the risky thing to have money, it's not worth it. Things that can either send you to prison or kill you, or things that have karma because you're having the money the wrong way. It's not worth it. Look at people that have money. Too miserable, lot of them killing themselves or are on drugs and just going crazy. A lot of people think that because they have children, they have to have money so their children can have a comfortable life. You cannot give your child comfortable life if they don't want it. Some people come from a rich family and they're on drugs. Their whole life is effing hell. They cannot sleep, so miserable. And some people come from a poor family and they're well-mannered and they have a successful life. A lot of the rich people in the world right now, they come from poor families, by the way. You don't know that? They don't come from rich family at all. They work for their money. And they're more disciplined than the ones, they have more healthy life than the ones who come from rich family. A lot of people who come from rich family, they're on drugs and going crazy. You don't know that? So don't worry if you don't have nothing. Don't not sleep because of stuff and going crazy. Just calm down and breathe. Thank your God. Thank yourself. Appreciate life. Appreciate nature. Appreciate the birds singing for us. Like this video. Beautiful birds singing all the time. I love birds. Look at this. I have to go, guys. Look at this. See the birds, how they're so happy and having peace, eating and everything. Happily. Aren't you wish you were a bird? Sometimes I wish I was a bird. I'm crazy. So you can just fly around. But maybe if I was a bird, you have other things that they don't like about their life. Everyone have a reason to not like your life. Yeah, be like, I wish I was this. I wish I was that. I knew that when I came to this country, because when I was in Africa, I thought that when I come here, it's everything. You know how a lot of us think like that. When I come here and I saw people here killing themselves every day compared to people in Africa, especially my country, we hardly kill ourselves. And I saw people here so miserable walking on the street like this. People in Scotland, that's how they walk on the street. You look at them and you smile, they're like, very few of them will smile back. They don't even want to smile. They're like, effing get out of here, what you smiling for? My daughter was telling me how she was smiling at one lady, and the lady just looked at her like she's a piece of shit. And she wanted to laugh. She's like me. So yeah, you just have to ground yourself and your children, make them understand life and how human beings are now. How life is all about vanity, competing each other, drugs, alcohol, sex, going crazy. Ground yourself and your children, if you have children, Ground just your mind to not attach to any of that. Just look at it and pray for people and just be like, okay, I'll stay here. Keep doing that and watch your life. You will live long, you will be happy, you will be peaceful, you will be so satisfied with life compared to the person with millions of money and don't know this technique. I'm telling you this, guys. Even millionaires, they're going to pay people to learn this now because they're not happy with their millions. They're always trying to protect the millions and trying to develop it. And every day there's a new problem, coming, some threat coming for the money, and they're just going crazy every time. Oh, I wish I clicked this long time ago, but I'm going because the screen was too light, but now it's fine. I didn't want the brightness, but it's too late. I'm going now. Next time, inshallah. So if you guys want me to do more of this meditation videos, let me know now before I go. If you want me to do them like 2 times a week, let me know. So you guys can practice. We practice together. Talk positive, think positive, do meditation. Su fekkee ne bëgg ngeen ma def meditation video yi, ngeen waxal ma. Mën naa ko di def ñaari yoon ci semaine bi. Ak su fekkee ngeen bëgguma def xolof bu xolof, def bu English bu English. If you guys also want me to do the English one alone separately, and then the next time I do the Wolof one separately, also let me know. Su ngeen buggee ma def bu English bi vidéo boppam, def bu xolof bi vidéo boppam, ngeen waxal ma tam. Ok, waaye su fekkee nu ma koy jaxasee nii baax na tam, ngeen waxal ma. Ok guys, damay ñëw dem léegi incha allah. Soo xamal ne àdduna soo xamul dara mbala nga xam xaalis tey jaaxle si xalal ji, bul jaaxle. Jaaxle ju bari ba doo nelaw guddi baaxul si wér gu yaram, fay gàttal fan, di joxe feebar yu bari, fay tax nga naqadi deret, fay yàq loof, yàq sa digganteeg lu ne ak ku ne, fay tax ngay def loo warta def because yaa ngi stress, làqu def loo warta def. Pare mi xamal ne am na boroom xalal yu bari yoo xam ne duñ nelaw guddi di seem ñàkkan. Su fekkee xamoo ngay jaaxle ba tax nelawoo, xam ne ñu xam te duñ nelaw because of xalal jiñ xam moo tax ba duñ nelaw. Xam nañu xam ñu ray leen because of seen xalal, xam nañu xam tëddi kaso, xam nañu xam dof because of seen xalal, xalal ja yàqu ñu dof. Xam nañu xam seen doom yi xama di yàqu, nekk di use drogue, di màndi because of xalal ji. Xam nañu xam te réccu ko, fañ la ko du wax rek. Kon nag xalal neex na de, waaye bum la teree nelaw. Xalal dafa only neex su la indilut musiba, te xalal bu àndut ak musiba bariwut. Xalal bu àndut ak coono ba doo nelaw. Xaduna xamul noflaay, ñàkk ak xama si xem. Xamoo loolu, soo ko xamee rek noppali ko. Xaduna moo nekkul place boo xam ne dangay relax rek di enjoy forever. Xaduna moo nekk loo xam ne foo jaar rek mu xam nattu yu ñëw, nga xam ak nga ñàkk a xem, nga ñàkk a xam moo xem. Yow yaay choose nga jël sa mind bi train ko ba sa mind bi xam nu muy manager nattu yooyu. Nattu bu ñëw rek sa mind bi bu mu nangu pour nattu boobu dominate ko, bu mu ko nangu. Sa mind bi na fàttaliku di dund, di nokki, di sant Yàlla, di kaf, di ree, di sant Yàlla ne mu ngi mun a naan ndox, mun a nelaw, di xool yu ndaw yu baax yi nga xam nga di si sant Yàlla. Suy ndox la sax xam nañu ko mënta naan te gënoo leen, te ñu ngi am ay million te mënuñoo wan na ndox, ñu di leen takkal ay raakool. Doo koy gis. Man yooyu fa may waar de. Kon yow li nga xam nga foog ne xamoo, xam nga lu ne. Soo foogee ne xamoo moo tax nga stress, soo xamee it doo xam jàmm, ngay gën a stress. Borom xalal yi la gën a stress, fañ la ko du wax. Borom xalal yu bari ñu ngi use ay drogue, di def luñ warta def, làqu di ko def because of stress, because of xalal ji. Xamoo loolu. Seen doom yi sax end up si ay drogue ñoom it ak yu bon because of xalal ji. Ñu beew dugg ci luñ warta dugg, xam xarit yuñ warta xam. Kon xaduna moo mel noonu, xalal or not. Ñun nit ku ñuul xalal moo nekk suñ problème, moo tax ma dee wax lii. Ñun luy suñ problème mooy xalal ak concours, di concurrente, kenn ku ne ne maay gañe àdduna, maay gën kii wala kële duma gën.
Ak métit bi ñuy dund buñ doxee gune, maanaam gune yi nga xam ne dañ leen di dóor, toroxal leen, mbala yenn yi sexual abuse, mbala jos ak sëy yu bon. Ñun nit ku ñuul yi mooy suñ problème. Nit ku ñuul yi Afrique tout, surtout Gambie ak Sénégal. Dee leen practice di meditate. Ku ko bugg a jàng na ma email, dinaa la ko jàngal Zoom mbala WhatsApp, ma jàngal la ko one on one like this. Soo buggee maa ak yow rek ñu toog meditate, waaye ngay fay, du free de. Mbala nga dem YouTube jàng niñ koy defee, mbala ngay seetaan vidéo yi ma dee def, dinaa ko el di def. Maa ngi ñëw dem because laaj naa leen ndax da ngeen bëgg ma def semaine bu ne benn yoon wala ñaar, waaye waxu leen. Soo dinaa seet ndax man naka laa ko mën a defee. Su boobaa dinaa leen ko wax. Su ma demee ba xalaat naka laa ko mën a defee, dinaa def vidéo bu ndaw post ko, ma wax leen. So yeah, bugg naa jàngal suma community bi meditation ak jàngal yeneen nit ñi meditation ñu ko bugg a jàng, jàngal nit ñu gëm seen bopp, dal si àdduna bi, calm down si àdduna bi, buñ nekk di compete ak àdduna bi, buñ nekk di compete ak nit ñi, buñ nekk di ñàkk a nelaw because of problème, buñ nekk di rey seen bopp. Te ñu jàng lu bon luñ ne ñu génn si, jàng dundu life bu set boo xam ne xamul cigarette, xamul drogue, xamul sàngara, xamul dara lu bon. Cigarette sax fa lay feebar, cigarette sax baaxut, lu bon la ci sa yaram wi. Life bu clean, bu healthy, lekk-lekk yu baax ci yaram, naan ndox, sant Yàlla, dund, nokki nokki gu jógee sa xol bi dal, nga sant Yàlla sa nokki gi, apprécier àdduna, dégg picc yi sab nga kontaan, gis asamaan si taw nga gis garab yi kontaan, sant Yàlla. Te génn si all the time yaa ngi xalaat Tambacounda ak pareeg xaalis ak nit kële lu mu wax ak nit kële lu mu def ak lii lu taxawuma ko gune yi nii, sa mind bi di lifin. Loolu laa bëgg nit ñi ba ko te kaam nuñ koy dindee dana wecc seen àdduna. Man de mu ngi wecc suma àdduna. Thank you, jërë ngeen jëf. Soo ko defut fay reye xalaat yu bari, fay reye. Docteur yi ak scientist yi yëpp wax nañ ko, xalaat ak stress mooy rey nit ñi léegi, ak lekk yu bon ak chemical, ñetti yi. Why I want to focus on teaching people and my community people especially how to let go of too much stress, how to learn to love and believe in themselves and ground themselves on this earth. Learn to see this earth like it is. Learn to look at the natural nature and be happy with it. Why I want to teach that is that the main thing that is killing people now all over the world is stress and chemical and bad food. Bad food, chemical, and stress. These things are killing people all over the world. Especially my people, the black people. Because black people, we are emotional. Everyone knows that. Because we are emotional, when we have good thought, we overuse it. We have bad thought, we overuse it. Emotional can be good and bad. Ñun nit ku ñuul dañ xam émotion, dañ mën a xalaat, mën a yëg dara. Suñ kontaanee fañ koy yëg ba mu xëpp, suñ meree ñu yëg ko ba mu xëpp. Dañ nekk too emotional parce que suñ kilifa yi noonu la ñu yaree. Soo defee dara lu ndaw rek ñu xët la, dóor la, yëg ko ba mu xëpp. Te seen émotion yi lu bari si lu bon lañ koy use. But that's another video, loolu beneen vidéo la. Su ma ràngee di wax loolu bët set. Suñ kilifa yi ñoom ñu si bëri dañ émotionnel, waaye seen émotion yi lu bon lañ ko dee use. Maanaam toog di jàmbatu, man maa ñàkkata sonn, man sa bàyyi li may def xat yi yëpp, ah leen li ma daj ci sëy bi, suma goro bi ni mu bonee, suma lii laa ndeysaan. Xam naa ne yooyu yëpp warul leen a dal, waruñ koo dund, waaye xamuñ ne jàmbatu boobu noonu ak jàmbatu ñàkk geeg jàmbatu problème rek, jàmbatu bi ko ñu ngi dund métti, xamuñ ne gune yi loolu daf leen di yàqa seen àdduna. Gune yi gàddu loolu noonu, continuer noonu ñoom it di jàmbatu problème rek, mel ni Amie Jobe. Man nag dama dee jàmbatu problème, surtout suma vidéo yi, waaye man melu ma noonu in real life de. Man in real life ak maa mën a stay positive te mën a xool yi ma xam si àdduna ni ko noonu dee naa bu yàgg wala ma dof. Ndax kuy dund métti si community bii, ah maa ngi waxee kon, waaye doo ma raw de. Ñu ma rawee métit ci community bi bëriwul, métit yee wute rek. Waaye lu ma dimbalee xat yi yëpp mooy dama dee xalaat positif.
So it's like that. Jërë ngeen jëf, maa ngi dem sax, damay ñëw dem tëddi. So ñun nit ku ñuul fañ war a jàng nu ñuy gëmee suñ bopp, fonk suñ bopp, manage suñ xel mi, buñ nangu àdduna si léegi si nga xam ne mbiri bagage, mbiri concours, mbiri nit ñi dañ jël seen xalaat yi léegi di ko overuse si lu bon rek. Du ñuy ground seen bopp, sant Yàlla, doy loolu luñ xam te calm down xalaat yi. Moo tax du ñuy nelaw léegi. Nit ñu bari léegi nelaw sax defatuñ ko, te ñàkk a nelaw fay gàttal fan te fay joxe feebar yu bari. Ñàkk a nelaw bàjjo bi, surtout nelaw guddi. Nelaw guddi fa baax si yaram. Yàlla lu mu def moo xam. Laaj ko docteur yi xam àdduna, ñu xam nit, ñu xam seen liggéey dëgg. Laaj leen ko. Guddi gi soo si nelaw fa xam wér gu yaram gu muy def si yow. Moo tax ñiy liggéey guddi waruñ ko ne di def ay xat. Ku bugg ak yàgg gudd fan, liggéey guddi nga di ko def ay xat baaxut. Nelaw guddi fa xam wér gu yaram gu muy def, waaye soo négee ba xaaju guddi nga nelaw, loolu tam baaxut de. Nga war a teel a nelaw. Waaye soo négee ba 12 waxtu jot dem ci kaw nga soog a nelaw, te nit ñu bari loolu la ñuy def léegi, te loolu sax baaxut. Nelaw guddi bi ci gën a baax nga ko war a nelaw balaa 12 waxtu di jot, even balaa 10 waxtu sax wala 10 waxtu boobu, parce que jant bi su duggee rek ñun fa ñu war a tëddi, ñun doomu aadama njaay, waaye duñ ko def. Waaw, bañ xamee làmp yi ba tey das set, surtout léegi internet das set. Te am na nit ñoo xam ne seen vidéo yu xaaji guddi lañ ko def, surtout vidéo yu bon yi nag. Xam na nit ñoo xam ne it mënuñoo contrôle seen xalaat ak seen xamuñ si àdduna ak wér gu yaram dara. Fa ñuy toog because of stupid video, ñu toog guddi bët set di ko seetaan. Man de borom vidéo booba juddoogul, man Amie Jobe. Borom vidéo boo xam ne fay def vidéo guddi, benn waxtu, ñaari waxtu, ñetti waxtu muy def vidéo, borom vidéo booba juddoogul te du ma sa juddu ba tax man ma toog di ko seetaan saa yu ne. Xamul lu muy wax su àdduna loo xam ne danaa ko gis. Xanaa bu Yàlla doon wàcc nit ñi di ko seetaan waxtu woo. Waaye ak nit kuy def vidéo topic rek, non, topic gu may jaral loolu du ma sa xam. Ndax man xam naa nelaw ni mu baaxee si yaram, te xam naa sa nelaw gi soo ko yàqee, bàyyi nelaw guddi, lim lay def baaxut. Ñu bari ñu ngi koy caaxaane. Yal nañu Yàlla may daal ñu xam àdduna, xam fan wu gudd ak wér gu yaram. Soo ko bëggee xam ni ngay def, xam àdduna su léegi si soo fi buggee dund nooy def. Yal nañu Yàlla may lool rek. Xalal soo ko buggee it nga xam ni ngay def. Su dee nga koy xam pour wonewu, bul ko xam, ndax nga koy xam pour rey ay nit. Nit ñu mel ni yow fañ lay gis di lañ sookool ñee tax ñuy dugg ci luñ warta dugg, te loolu mën na leen a rey wala mu tëj leen, te fekk yow yëgoo ko sax ne yow yaa tax ñu def ko. Waaye su dee nga koy xam nag pour dimbale nit ñi ak def sa bopp nit, nga xam ko. Waaye su dee nga koy xam pour wane, pour nit ñi def la ngay nit, lu ne nga jënd, lu ne nga wut, lu seer lu ne nga wut, just naan yeemaan lu kat mi, kon yow waroo xam xalal boo duxee nit. Ndax sa xalal ji nga koy xam pour def nit ñi mel ni yow ñuy feel bad. Maa si Amie Jobe yi, xam nga loolu duy dox si ñoom. Man faale huma xalal. Su ma gisee ko koy def ree moo may jàpp ci borom. Waaye ñeneen ñi fa ñuy feel bad, commencé di def lu ñu warta def pour ñoom it ñu feel good, def lu ñu warta def ndax ñu xam dara ñoom it, mbala ñuy rey seen bopp, mer ñëpp tekki nañ ba mu des man, and just going crazy. So yow xamal ne sooy xam xalal pour wanewu, yelloo koo xalal du xalal du lu ñuy wonee, lu ñuy wone xoo, ndax xalal mooy liy rey nit ñi si àdduna si yëpp. Xalal moo waral drogue yi nit ñiy jaay, xalal moo waral yu bon yi yéen ci àdduna si yëpp, xalal moo ko waral, nothing else. Kon nag xalal dafa dangerous, moo raw fetel, ndax xalal moo waral fetel sax. Kon nag xalal soo koy wut, xamal ban façon nit nga ak lu tax nga bëgg koo xam. Te boo ko xamee ba pare it, lu mu tuuti tuuti, xamal ni nga koy defee lan la. Very true, sister. I have been working night shift for 10 years now and I sleep for only 3 hours. Oh my God, subhanallah. Why can't you only try and get this daytime job? You're funny. Yes, try and change that and get daytime job. I'm following you. Do you make videos or what? I have to go, guys. Subhanallah, you'll be fine, inshallah. Yeah, try to change it. Fa xam yenn liggéey yoo xam ne waroo cee ne ba abada. Yeah, certain job you shouldn't be there forever. This is what we don't know also. You always have to look at the job, if it's good for your mental health or not. Very important. Because it doesn't matter what amount of money you're getting from the job, You have to live on this earth and live long and live healthy. You cannot die because of a stupid job or get yourself some sick condition. What's the point? The job is not more important than you. Certain job is not for you to do forever. You have to switch. That's the reality. I don't know why people don't do that. Yenn façon ngi liggéey yi duhut li nit lu nit di def ba abada lu yàgg, déedéet. Nga ko war a def tuuti rek bi ko xamoo pexe, nga wecci wut beneen liggéey, parce que liggéey boo xam ne fay yàq sa wér gu yaram, yàqal la sa àdduna, nga ko war a ba. Soo ko baxut fa lay rey, doo mën a gudd fan, doo mën a xam 100 at ci àdduna si ak lu ko teg, doo ko man. Te loolu xamul njëriñ kon, ndax yow xaalis bi sa wér gu yaram moo ko gën a am important. Mënoo ko jënd wér gu yaram. Exercise tomorrow morning, inshallah. I'm gonna come again. I have to go to bed now. So because on Monday I'm working, I cannot do exercise. I might, but I don't think so. Monday morning I have work to do. So tomorrow morning I want to do it. So yeah, maa ngi tëddi. I have to go and sleep. I'm tired because I was exercising and then walking after. Wide awake. Awesome. I like your name. Yeah, this video is about people to be wide awake. So that's good that your username is wide awake. Anyway, guys, I have to go. Good night. Jërë ngeen jëf, maa ngi dem. You love it. Don't mind those exercises. They're killer, but I'm not gonna leave them until I get used to them by force. So yeah, maa ngi dem tëddi ba suba ak jàmm, inshallah. Nañ leen jàng ñu gëm suñ bopp, sant Yàlla te ground suñ bopp si àdduna si. Ground mooy maanaam nga jëmbat sa bopp, nga dëgër, taxaw mu dëgër, mooy nga ground sa bopp. We have to learn to love ourselves, appreciate ourselves, and ground ourselves on this earth properly, which is to ground ourselves with the natural stuff in life, not material or people. Pour nga taxaw si àdduna bi taxawaay bu dëgër, ngay taxaw ci àdduna bi, taxaw ci lifin, bul taxaw si nit ñi, maanaam bul yaakaar nit ñi ak xalal, attache ci ñoom. Maanaam sa àdduna isaba nit ñi ak xalal. Nit ñi écoute bi doom, jëkkër, mbokk, xarit, jabar, écoute bi anybody nga leen di bugg, waaye bul attache ci ñoom, maanaam sa àdduna ñoom la. Suñ deexee nga yàqu, suñ defee lu bon luñ war ta def nga yàqu, lu xew rek nga yàqu. Déedéet, waroo xa def loolu. Yàlla traité ko nit dëkkul si àdduna bi, muy man muy yow, an loolu mooy dëgg gi. Am sorry, but loolu mooy dëgg gi kenn bëggut a dégg. Xalal dëkkul si àdduna bi, dara dëkkul si àdduna bi. Soo yow li ngay taxaw, li ngay ngëb si àdduna bi mooy su dee xam nga Yàlla, nga ngëb si Yàlla ji, Yàlla ji du dem fenn, waaye nga ngëb si natural things yi nekk si àdduna si. Sant Yàlla ci ngelaw li, sant Yàlla si garab bi, sant Yàlla si ndox mi ngay naan, sant Yàlla ci guddi nga nelaw, sant Yàlla ci bëccëg jant bi génn nga génn xam naaj boo ko mënee, dafa baax si yaram te rafet. Naaj, I love it. Fii xamul naaj, xam naa moo tax bu ma dëkkee woon Afrique xamee ma ko woon noonu. Te naaj fa baax si yaram, fay guddal fan, fay tax nga happy, kontaan. Te yéen a ngi dëkk Afrique di daw naaj, surtout xeesalkat yi. Naaj bi daf lay ñuulal. Naaj fay joxe fan wu gudd ak wét gu yaram ak happiness. Xaw tubaab yi ko xamul fii moo tax seen àdduna yàqu. Ngeen a sant Yàlla walla di daw tëju ngir xeesal. Xeesal boobu chemical buy raye la, fay gàttal fan, surtout boo ko diwoo ba pare nag di ngëb ay mburoog ay saraas ak yooyu di ko lekk, diw gi taq si li ngay lekk, nga di ko wan sa biir bi, ngay xeesal sa butit yépp. Te gi nga xeesal bi boo ko defee nii fay dugg sa biir yaram wi, du yem ci kaw de. Yaram wi docteur yi wax nañ ko, loo ci def fay dugg ci biir yaram wi, naan ko comme boo ñaqee ni muy naanee sa ñaq wi dugg ci biir. Fay gàttal fan moom it aka joxe yeneen feebar yi du jeex xeesal. Waaye vidéo bi is not about xeesal. Bu ma ko tàmbalee bët set te fay tax sa gune yi ak yeneen gune yi yépp foog ne seen ñuulaay bi baaxul. Kuy xeesal na ko ba def boppam nit, fonk boppam. Bu ñaawee fa ñaaw rek, ku ñaaw fa ñaaw, xeesal or not ngaa ñaaw, jàppal si Yàlla. Kon looy forcer sa bopp foog di rafet di xeesal? Xeesal tax naa rafet? Xanaa ko noonu tubaab yi yëpp rafet, xonq fa tax a rafet.
Xonq ni day dof, surtout xonq boo xam ne lifin ni nete juñ jaale. Dafa sa bopp nit nga yeblu sa bopp, xeeblu sa bopp. Ku la gis xeeb la sa, surtout boo amee doom yu ñuul nga mel ni ku wetut. Sa doom yu ñuul rafet ba pare ngay xeesal ni kuñ jaale, surtout boo nee bitim réew gii. Te sa doom yi buñ demee school jàngi, bu leen tubaab yi buggut kat nga mer. Tey rek la Fatou doon nettali geneen gune gu doon def yëfi raciste sa school ba. Gune yi bitim réew fii saa yu ne tubaab yi di leen raciste, yow nga jur leen ñuul ba pare xonq, ribbeeku ba xonq, wëccee leen ñuulaay bi ñuy dem school ca tubaab ya. Su ma ràngee lii bët set, lii day neexut a wax, waaye duma ko ba de, ci problème community bi la bokk. Te nga bëgg sa doom yi gëm ne seen ñuulaay bi fine, suñ demee school tubaab yu yabaate yu xañaan yi di leen tuutil, nu ñuy gëmee seen bopp? Yow mi leen jur nga di leen wax ne wax ngeen dëgg kay, tubaab yi li ñu wax dëgg la kay, gisoo man sax moo tax may dindi suma ñuulaay bi. Ha, community bi fa bëri feebar te feebar yi bëri façon. Waaye Yàlla baax na. Gëm sa bopp rek mooy gàllaaji community bi. Seet yi nga xam ne moo ci ne te baaxut yépp nga moytu ko, di ko seetaan ni ko dof. Boo ko defut danga yàq sa bopp, yàq gune community bi yépp. Jàngal leen ne seen ñuulaay yi baaxut, duñ xam confidence. Suñ xeesalut sax ba tey si biir xamuñ confidence, seen biir xol bi xam na lu fa ne loo xam ne xamuñ confidence buñ la ko waxut it. Fu ñuy jàngee confidence boobu? Xanaa ñu dem si seetaan yeneen jigéen yu mel ni Amie Jobe ak keneen kon ku du xeesal, kook jàngal leen ko. Waaye yow mi leen jur doo leen ko mën a jàngal. Come on, nit ñi mel noonu man xaw ma nu ñuy nelawee guddi, surtout jigéen ñi ne bitim réew fii di xeesal ba mel ni tamaate juñ jaale, ni golo gu ngas. Seen doom yi ñu kuk rafet ba bugg a dee masàllaa, te duñ rus duñ tiit, di kaf di ree. Saa yu ne ma leen koy laaj jaxaraan xam nañ ma, su ma tasee ñoom jaxaraan, su ma la xamee nga def suma xarit sax ma la koy wax. Jànq yow li ngay def ni sa doom ji ñuul rafet ngay xeesal, yow nit nga. Amie Jobe bàyyi li nga xam nga sa gémmiñ bi nag. It's not about sa gémmiñ gi de. May jaaxle ci yéen parce que salaatu fatiha, may jaaxle nu ngeen di nelawee. Fa may xéem ngeen may xéem. Yéen jigéen ñi xeesal tout te xam doom yu ñuul, surtout yéen ñi ne bitim réew, ngeen may xéem. Ni ngeen may xéemee fa jéggi dayo. Xam naa ne man it ma leen di xéem, I don't worry, fa ñuy xéemante. Waaye yéen bàjjo ngeen te jaaxal ma. Bitim réew gi niñ bañee nit ku ñuul te soxot moos. Gune yi di dem school tubaab yu xamadi yile, gune yi léegoo-léeg ñu am ticca bu buggut nit. Gune yi fa leen di leer ne ticca bi buggut ma. Suñ la ko waxee suñ la ko waxul ndig ndam leen di def. Man xam naa ko, demoon naa fi collège jàngi. Léegoo léeg ngay xam ticca yoo xam ne fañ lay bañ ba mu wóor la ne sa ñuulaay bi rek la. Muy mag muy gune, loo ci man? Suñ la ko waxut waaye ñu ngi koy jëfee, gis nga ko. Gune yi bu set buñ demee school, buñ la ko waxee buñ la ko waxut, nit ñaa ngi koy jëfee ne seen ñuulaay yee tax ñu di leen def ni leen di def. Muy ticca muy xale yi, fu mu jaar rek nit ñi di leen ko woon, bu set ñoo koy gis di ko ignore rek ba miin ko ndeysaan. Comme place liggéeykaay fii sax yow niñ lay def, ndegam yow mi mag yaay dem liggéeykaay, bu set ñu di la won ne sa ñuulaay bee tax ñu di la def nii, ngay xuloo wala ngay noppi di ignore di muñ bi ko nga soxla xaalis. Léegoo-léeg nga xam manager bu mel noonu, léegoo-léeg nga xam kenn wala ñaar ci liggéeykaay bi ñu mel noonu. School ba moo raw, school ba nga xam ne gune yaa fa ne ak gune tubaab ni xamadee moo raw. Xanaa du ngeen di wax ak seen doom yi wala seen yoon néew si? Doy ngeen waar. Yéen xeesalkat yii gëma di seen bopp ba xay dal leen, ñàkk jom nag, surtout yéen ñi ci jur doom bitim réew fii, doom yu ñuul te rafet, jëkkër ja ñuul rafet, doom ja ñuul rafet, yow nga xonq ba mel ni tamaate buñ jaale ca pegg ba, doo rus doo tiit ne fetek. Yéen bàjjo ngeen de. Man mi ngeen foog ne sama vidéo yi dof yi man maa dof. Barki salaatu faatiha, yéen bàjjo bi ngeen do. Man ku ma fayoon ay £100,000 sax duma ñeme seen bàjjo yaa gi yéen. £100,000 ku ma ko fayoon tey ak suma bank account bu empty duma ñeme li ngeen di def. Kon ñu jaale borom ma këla ñu dundee sardeñ moo ma ko gënal. Jur doom yu ñuul kukku ba pare ma ribbeeku wëccee leen ñuulaay ba. Yéen ku leen mës a gis moo ma jaaxal. Moo tax duma leen di baxa wax at yi yëpp, 5 at maa ngi wax seen mbir, duma ko mas a ba. Ndax man luy suma mission ci community bi mooy ma build confidence, surtout ci gune yi. Gune yi gëm seen bopp ba suñ magee duñ def yu ñu war ta def ni ku gëmul boppam nu muy def.
Te yéen ngeen di yàq confidence yi gune yi, yéen xeesalkat yi ci community bi tout. Seen mission, seen dig liggéey ci community bi mooy ngeen yàq gune yi seen confidence, jàngal gune yi góor yi ne jigéen ju ñuul rafetut, pour suñ magee wuti tubaab mbala wuti beneen nit. Su ko defee nag ngeen naa fekk ba bugg a dee nag naan suñ gune yi góor yi de du ñuy takk nit ku ñuul, footballeur yi sax du ñuy takk nit ku ñuul de, ay tubaab la ñuy takk, nangam nangam. Anyway, xam na si yenn nit ku ñuul yuñ jaale yoo xam ne ñoom seen bopp fa ñuy wax ne bëgguñ seen doom yi xam tubaab, sorry, nit ku ñuul, surtout bitim réew fii fa xam nit ñi koy wax de: man sama doom yi maa bëgguñu am tubaab suñ magee. Kon tubaab ñoo la gën yow. Ay waay, man de benn tubaab gënul ma, man nit ku ma gën Amie Jobe du juddu, gënuma kenn it. So don't worry, just calm down. Man gënuma kenn, ku ma gën it du juddu, masta juddu te du juddu. Waxuma la ak tubaab ak Chinese ak everybody, kenn du gën kenn si àdduna si. Kon man duma wax suma doom yi ne tubaab ngeen di wut bi ko nit ku ñuul baaxut, wala suma doom yi tubaab laa bëgg ñu wut. Duma leen wax ku ñuy wut, ku ñu wut baax na as long as happy nañ si rek, waaye definitely duma leen wax buñ wut nit ku ñuul. Moo tax Fatou ba mu ñëwee live keroog nit ñi laaj ko koy seel soo magee mu naan nit ku ñuul. Man mosuma koo laaj loolu sax, ndeke nit ku ñuul la am si xelam bi, parce que gisul yaayam di ko wax loolu, ba gis yaayam fonk nit ku ñuul te bugg ko, te bu set muy xare pour ñu nit ku ñuul ñu fonk suñ bopp. Moo tax Fatou wax leen loolu keroog ba ngeen ko laajee sa live vidéo ba, déggu leen ko woon. Waaye yéen xeesalkat yépp tout, surtout xeetal, duma def vidéo bi jàmm de, meditation vidéo bi danaa ko soppali si wax ju serious again ba nit ñi mer. Xaaral ma ñëw dem tëddi, parce que community bi loo wax ñu mer, dëgg la ñuy bañ a dégg. Dugal ma man may tëddi. Taxawal ma la xeesalkat yi fa mel ni man suma liggéey bi mu ngi nii, ñoom seen liggéey bi mu ngi nii, di ma di attaque suma maas yi, di yàq seen liggéey bi. Sooy jàngal community bi ñu gëm seen bopp, ñu ñëw di leen jàngal ñu ñàkk a gëm seen bopp, taxaay dal leen naan leen seen ñuulaay bi baaxut, jigéen ji ñuul rafetut. Moo tax man ma sa yaay may xeesal, soo magee bu takk ku ñuul de, gisoo suma ñuulaay baaxut. Surtout nit ñi xeesal ba pare di wax naa nit ku ñuul baaxut, man nit ku ñuul num soxoree, nit ku ñuul yëpp a soxor, Gambien yi dañ bon, man moo tax bëgguma Gambien yi, aw ma sa xariti Gambien, nit ku ñuul ni mu bonee, ñu ñuulee la suñ xol yi ñuulee. Xanaa yow ngaa ñuul, yow ñuuloo, parce que yow sa ñuulaay bu yaa ngi mel ni tamaate buñ jaale ba pare, yow sa xol bi moo ñuul. Yow waxal loolu, man de man xamee ma xol bu ñuul, xol bu xonq coy laa xamee, deret ji wër ko. Yow gëmoo sa bopp te sibutu te bañ nit ku ñuul yëpp ba mu des sa bopp. Ndax ngaa bañ sa bopp it? Yow yaa gën nit ku ñuul yëpp, surtout Gambien yëpp wala Sénégalais yëpp. Yow mën ngaa gën sa xeet wi yëpp, yow kenn. Ay waay, yow wes ku gën xeetam xamut. Ndax yow it wala wëkkin nga am lan? Yenn wax yi kenn du ko wax ci kanam gu ne, even mag sax, ndax xamoo ko koy déglu. Man duma am xariti Gambien sax, xarit nit ku ñuul amuma ko, suma xarit bi tubaab la. Xariti Gambien bëgguma ko, suma xarit yëpp ñag lañ. Xaaral ma dem tëddi rek, su ma ko defut du baax. Ñag yeeg Sambate Golo Njaay ñoo gën sa xeet wi yëpp. Nga xamagul seen jikko wala xëy ñag yi buñ la ñàkkarte ba bala buñ la ñag-ñagee ba robi la, nga xam ne ñag yi la. What I'm saying is, small English, I have to go, sorry. But what I'm saying is, some of us, I forgot that some people might be listening who cannot speak my language. What I'm saying is, my mission in my community is for us to believe in ourselves and learn how to have peace with life and develop children who believe in themselves. But you have these opposite people who their agenda in my community is, their work in my community, maybe that's not their so-called agenda, but their work in my community is to destroy people's confidence, especially for youth. And these are the people who bleach their skin, especially the women who are abroad here and have children that are black and beautiful and themselves looking like a sick tomato.
Sick, insecure tomato next to the beautiful black children. And these beautiful black children, when they go to school, they might have a racist teacher, some racist classmate, and just racist children in the school who are rude as well, bullying them, making them feel so little just because they're black. They come home, you the mother is, you're telling them, yes, this school, what they're saying is true. You're very ugly. That's why I'm taking mine off. The school is telling the truth. They're right. They're right. That's why I'm taking my skin off. That's what you're telling your children. If the children, the school is racist to them, that cannot, they're saying as I talk Wolof again, these people, I have to go. That cannot affect them. Just the school alone cannot affect them. You is the one that is affecting them because you're not grounding them. The children have to be grounded with confidence and self-love so much that no so-called idiot, their behavior will ruin them or allow them to accept that behavior and lose confidence. But if they're not grounded in the house, because the house is sick with sick individuals who don't know who they are, hate themselves. The person that's supposed to ground them, make them love themselves and appreciate themselves, is the one that is making them feel like they're so ugly. That's why they're getting rid of themselves. Live in the darkness with the father and the children. Plenty people in my community like this, and in the black community in general, especially West African black people. It's very hard to make the children have confidence. And when the youths grow up, especially the boys, especially when you are telling them that I don't like black people, I don't like people from my country, they're very bad, they're this, they're that. Talking like you're the only good person from your whole country. So your whole country, you're the only angel one and the rest, they're evil. I don't even have black friends. Black people are so evil. I don't like them. And your children grow up, and when they marry a white person, nothing wrong with marrying anybody. But you have to marry the person because you love them, not because you're scared of your people. In Senegal, a lot of the footballers and stuff, they're marrying people that are not black. And a lot of the African footballers in general, they're marrying people that are not black compared to the Western people that are footballers. They hardly marry black. All these millionaires footballers in the West, they hardly marry black. Never. With their millions. But you always marrying them because you're afraid of your people and you don't think they're beautiful. You don't respect them enough because of you not being trained to respect and love them. That's the reality. Nothing wrong with marrying any color. I'm not racist. But I like to tell the truth. You cannot marry another color just because you're afraid of your people or you look them down. You think they're nothing. Because that's how your mother treat you. That's how your mother make you think that your people are nothing, and your people make you think that your people are nothing. And then people from Senegal, sometimes I see them making videos complaining about people, their footballers marrying white people all the time. They're like, why they always marry white people? Nothing wrong with that. You can marry any color. But why are you complaining when you're bleaching? All your women are bleaching. Even those footballers, I am sure a lot of them, their mothers are bleaching, or their aunties or sisters, telling them that we are ugly. Us black women are very ugly. We're very ugly. And when they marry somebody that you're pretending to be, then you get angry. That's hypocrite. You're pretending to be somebody and they want to find the original one. So why are you angry? I never blame them for that. I never even explained it like this. I'm just watching them talk. I'm like, ugh. But I never talk about the footballers marrying other race and people complaining. But they do complain about it. Why are they complaining when they're all bleaching? The whole nation is bleaching. People from Gambia and Senegal, it's like 8 out of 10 women are bleaching. Even some of the men now. And other West countries. Sick idiot. I have no respect for people that bleach. I love them.
I don't hate them just because they bleach, but the respect is like 50% gone. The moment I see somebody that bleach and is black, the respect is 50% gone. Honestly, I cannot help it. And I keep telling them this all these years. They don't like it when I say it, but that's the truth. You don't want me, you don't want yourself, you don't want who you are. And you want people to respect you. You don't respect yourself. You hate yourself. You don't respect yourself and you want people to respect you. That's hypocrite. You want people to love and respect you and appreciate you when you hate yourself. You love yourself first. Why you don't want to love yourself and you want me to love you? You're not good. That's why you don't want yourself. You hate yourself. You think you're the worst person on earth. And you and me, you're like, take me, love me. You take yourself first. I hate people who bleach, like the fact that they bleach so much. I don't get it. Especially adults. I don't mind when the person is like 20-year-old and they just lost and sick and come from a community who don't believe in themselves and they just, you know, influenced by that. I don't mind it. But the adults who are like 30 years and more, 40 years and more, hey! And have beautiful black children. Hey! These children under the mango tree, looking at them like this, seeing them that they're bleaching, looking at themselves, seeing that they're not beautiful. Hey, ndeysaan. And when they grow up doing like someone who don't believe in herself or himself, you're like, why are the children doing this? They should believe in themselves and be good. Where are they gonna get that confidence from? They have to get it from me. They're gonna have to work hard to get it from me. Because people like me who teach them that, you try to put me down because you don't want the truth. I'm telling you. You're insulting me in front of them every day. That Amie Jobe is crazy and that she talk too much, she's stupid. Look at her again. And you know I'm telling you the truth, right? You're not mad. Between you and your God, you know that nothing wrong with me. You know that what you're doing, that's what madness is. But you're gonna make those children to not even listen to people like me. You're gonna make them think that I'm not well, so they don't have to learn that from me. So where are they gonna learn it from? Where they gonna learn that self-confidence and to believe that their black skin is beautiful, to be grounded with life and accept themselves so they can focus on other areas in life? Where they gonna learn that from? Not you, not somebody else that is talking about it. So where? No one is allowed to tell you that you are damaging their confidence. Who the hell are you? You have the gut to hate yourself and your entire race and not hide it. And people don't have the gut to tell you that your idiotic behavior is destroying, you know, the race and just unacceptable. People have to shut up about it. Never. You come out and show the whole world that you have no respect for yourself and your race. So people will tell you it just like you're doing it. You don't like it, you can get to hell and stop it. That's how I talk to people who bleach whenever I'm talking to them. And sometimes they get angry, but I don't care. They don't care about themselves and people, so why they want me to care? You what? I don't know what. I have to go, guys. I don't even know what this person writing. Okay, maa ngi dem tëddi. Ami yow danga am rab ngay fen. Ku wax ne maa am rab fay fen te ku fan tas génn mbaam bàcc ma la rab yi yow lay ñëw rey xañee la reeree la dof loola nga sangoo day nga dof di sangoo day ci mbedd mi def taati neen ràkkatiku man ne jog di def suma vidéo di wax suma dëgg. Good rab, I love it. Kon suma amee rab, I love my raps, they good. This person say that me, I'm not well, like I have something like some spirit or something that is, you know, that is in me. It's called rab. I told you guys, my community, they call me all kind of names just because I always tell them the truth. They hate me, but they can get to hell. All of my haters can get to hell. This meditation video turned to some ridiculous videos. Sorry guys, next time I will not do it like this. Oh God, the topic end up getting heated. Oh God. But they can get to hell. All my haters can get to hell. I don't care about them at all. Him is the one with the rap.
And very wicked rab that is gonna make him mad, walking on the street naked, pooing and bathing himself with his own poo. That is sango day. Is sango day. Day is poo in my country, in my language. Sango day is that you bath yourself with your own poo. When you're so mad that you poo and take it and bath yourself with it, rub it all over your face and your body. That's what's gonna happen to this person that is telling me that I have rab. They're the one gonna have that rab that is gonna make them walk naked on the street and bathing themselves with their own pee and poo. Because that's what they wish for me. It's gonna happen to them. Me, my life is simple. Whatever bad I wish for you shall come back to me. Whatever bad you wish for me shall come back to you. Very simple. That's why I don't use juju or stupid stuff. That's my juju. So you want rab for me, the rab is gonna strangle your entire generation. You understand? And you can get to hell. Maa ngi dem. Ku ma xéene lu baax mu ñëw si yow, nga xéene ma lu bon mu ñëw si yow, ma xéene la lu bon mu ñëw si man. Loolu mooy suma garab. Ku ma xéene rab, sa juróom-ñaari maam yi ñooy xam rab. Nga dof di sangoo sa day yi ci mbedd mi. Ma toog continuer di wax suma communauté bi dëgg ne jogg joggaaral. Ku xam rab dana mel nii. Kon rab yu baax, I love it. Yow la rab yi nag di xoj nag, xoj sa juróom-ñaari maam. Wicked idiot bu soxot bi nga do. Get to hell. Yaag suma xéete yi nekk si community bi yëpp. Da ngeen dee de. Waaye community bi li problème am xam naa ko te du ngeen ko mën a wecc. Waaw, danaa ñëw jàngal leen yu baax yi ngeen di def te wax leen yu bon yi ngeen di def ngeen ba ko, including man yi may def. Respect, I am facing the same thing. You see? Don't worry, everything will be fine, inshallah, guys. I have to go. Jërë ngeen jëf, yëpp dina baax inshallah. Yal na Yàlla maye jàmm, may ñu fan gudd a wér yaram, musal ñu ci seytaane, Yàlla def ñu gëm suñ bopp, bugg xaduna, waaye nekkut bugg xalal mbala attaque ci ay nit ak ay xalal. Bugg xaduna dafa ne ñu ngi nokki, ñu ngi dund, ñu ngi sant Yàlla. Façon yi bugg xaduna boobu moo baax, moo healthy. Nekkut bugg xaduna ay bagage, ay nit, ay xalal, ay yooyu noonu. Loolu du bugg xaduna, loolu réer la ak bañ xaduna. Because buggoo xaduna moo tax nga bugg a xam bagage yi wala nit ñi wala façon li fi dara lii pour nga mun a kontaan. Bugg xaduna mooy nga xeexu nokki sant Yàlla, gis picc yi naaw nga sant Yàlla, gis muy taw nga kontaan, xam ndox naan ko sant Yàlla. Mooy bugg xaduna, natural stuff yi nga bugg ko. Yal nañu Yàlla may ñu xam loolu. Bugg suñ bopp, fonk suñ bopp, respect suñ bopp, te wax dëgg te def dëgg. Àddina dëgg rek kay mujj, te du dëgg fen la, te fen xamut mujj, te fen fay yàq àdduna. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane, may ñu fan gudda wér gi yaram, musal ñu ci accident, musal ñu ci deegu ñaaw, musal ñu ci fan wu gàtt, may ñu gëm suñ bopp. Kuy xut dara lu baax yal na la ko Yàlla may, ku ne ci coono yal na ko Yàlla teggi, kuy def dara loo xam ne xuurut yàlla na nga ko ba, waaye Yàlla bay sa tool ba ko, save sa bopp, protect sa bopp te def lu xóor lu dëggu. Sa bakkan bi ak sa life is important, bul dugg si lu xóorut, protectal sa bopp, xam fulla ak fayda si sa bopp. Yàlla fa la jox sa bakkan bi ak sa xel mi sa bët yi sa nopp yi pour nga protect sa bopp. I pray that we should learn how to love and protect ourselves. I pray that we should learn that the truth is the only thing that lasts in this life. I pray we should know that we are responsible for our life and we have to take over our life and protect ourselves and do the right thing. You cannot cheat your way through life. You have to be honest and be truthful and do the right thing. Only the right thing can last, and only the right thing is beneficial to us humans. We are like this because we never do the right thing. We don't like the right thing. I pray we know that we have to do the right thing. Even a 5-year-old know the right thing for the most part. They know how to not touch the fire. They're not mad yet. I pray we know how we start doing the right thing, us human beings. I pray we stop this fake life, this hopeless, idiotic life that we are doing that is ruining our community, especially us black people. I pray that we shall be healthy, wealthy, especially if we're going to use it.
The ones that want to be wealthy, especially if you're going to use it in a healthy way. I pray that anybody that is doing anything good shall be developed and beneficial for them. I pray that anybody have good plans, the good plans shall work. I pray that we shall learn that life is not all about material and attached to people and material and stuff. You have to be attached to natural stuff. Like you wake up, you love life, you breathe, you're happy. You see the bird singing, you're happy. It's raining, you're happy. You drink water, you're happy, you thank God. I pray we should learn how to love life the natural way, the genuine way, the real way, which is to attach to the natural things, to nature, not attached to material stuff and cars and people. You can love those things if you have them specially, but you have to have a limit because they're not permanent. They can change or destroy. So you have to be attached to the natural things. It's healthy and it's more peaceful. Bëggu nit ni if it is bad or not. You have to buggu nit. Buggu nit is love somebody. Loolu baax na pour nga bugg nit, waaye waroo ko bugg nit ba raw ni nga buggee sa bopp, ba raw ni nga buggee Yàlla su dee xam nga Yàlla, ba raw ni nga buggee àdduna si. Loolu mooy problème. Nit ñi dañ dee bugg nit ba raw nuñ buggee àdduna si, maanaam ngelaw li ñuy nokki ak ndox mi ñuy naan ak picc yi naaw ak garab yi, naaj weeg taw beeg, just natural stuff yi, suuf si. Yooyu mooy permanent, moo garanti. Also yooyu dafa baax ci sa wér-gu-yaram, baax ci sa dund. Benn bu ne fa xam lu muy def ci yow, ci sa wér-gu-yaram ak sa xel. Also yooyu soo leen buggut, soo buggee nit ki trop te buggoo yooyu, sa buggee gi ak nit ki du baax, ndax ngay contrôle nit ki trop kon te doo ko gëmee, di tiit, di freak out, di ko contrôle, di ko di just loolu rek mën naa yàq sa mbuggeel gi ak nit. That's another story. Su ngeen buggee ma def si vidéo, dinaa ko def beneen yoon. Su ma si ràng mbuggeel moom, su ma ràngee di si wax rek bët set damay dem. Soo ngay bugg nit, waaye ngay xam nooy contrôler sa mind bi si mbuggeel gi. It's all about nga jàng nooy contrôler sa mind bi. You see, mooy lu ma doon wax te bu ma doon jàngal nit ñi meditation. Sa mind bi, soo jàngul xalaat bi noo koy contrôler rek, jeex na, daf lay contrôle. Su la contrôler rek jeex na, surtout love. I want to know you personally. Oh, you want to know me personally? How? I don't just know anybody personally like that, but anyway. Fan ku bëgg a dugg waaye may dem. I recognize you trying to contact me and stuff, but I don't try to get in touch and keep contact with every man that trying to keep contact with me. So sorry, but yeah. I don't just go knowing people personally, just randomly like that and stuff. So yeah, if you need me to talk to you about learning all these things that I've talked about, email me amiolof@gmail.com. Koo xam ne bugg nga ma wax ak yow, dimbali la si li ma wax tey fii yëpp, xam na si loo bugg a jàng, pour mu dimbali la, email ma amiolof@gmail.com. Dinaa la jox session su ko defee, like wax ak yow, jox la waxtu, waaye ngay fay, waaye seerut, waaye ngay fay de, du free de. Waaye ak a xam fayda boo ko jàngee moo gën mbubb moo mënti jënd si àdduna, moo gën loo mënti jënd si àdduna, moo gën diw goo mënti jënd si àddina. Li ngay jàng, jàngee ko ci keneen bu dul man sax, wala nga jënd ay book di ko riit. Boo ko xamut, benn diw du la tax a kontaan, benn yére du la tax a kontaan ak xam jàmm ak dund lu yàgg si àdduna bii. Àdduna bii boo xamut ni ngay def, ngay gàtt fan, feebar, ñu tëj la wala nga tëj lu nit. Conséquences yu baree bari boo xamut ni ngay def. Doo nelaw guddi, problème yu du jeex ci yu ñàkk fayda. Xam nga ñaata nit lañ tëj ci lu ñàkk fayda luñ warutoon a def? Xam nga ñaata nit ñoo rey nit wala ñu rey leen ci yu ñàkk fayda lu ñu warutoon a def? Just because mënuñoo control seen xalaat yi, and just going crazy, doing the wrong thing. I have to go. The topic was just about Grounding yourself on earth, and loving yourself, appreciating yourself, learning your way through life, switching the way you see life and the way you do things to a more healthier version and more truthful version and more reality type of a life. A lot of us now are not living the reality. I don't understand it. Us human beings, what is wrong with us? And it's getting worse. We have to save the young people for their future. We cannot continue this idiotic fake life and going crazy, attached to stuff, attached to money, and attached to the wrong thing, and don't believe in ourselves and going crazy. Hate ourselves and just going crazy. I really need you to discuss about bëgg nit nii. Ah, okay. You can book me if you want. I can talk to you about it. Yeah, it's good. Bugg nit is good. Waxuma ne bugg nit baaxul de. The way my this color is. It's not like bugg nit is not good. No. You have to learn a healthy way of it is not charged. A lot of people bugg nit the wrong way. This person is saying that he wants us to discuss about loving somebody. He think loving somebody is good. I did not say loving somebody is not good. Me, I'm like, the way I love, it's like those Indian movies. That's how I love. Don't you know that? That's why I'm always telling the men to stop their behavior so people will be able to give them good love. Because if they're not good, you cannot give them good love. Well, I cannot. If they're cheating and doing the wrong thing, how are you going to love them correctly? Why I'm always telling the men that do that to stop is because so people can give them the love that they want to give them. When someone wants to love you and you're doing the wrong thing, you're blocking them. You're like telling them, don't love me, keep it, I don't want it. You're rejecting the love. That's why you're doing the wrong thing. You're not crazy. You know the wrong thing is going to make them angry, so they cannot kiss you and love you because they're angry. They'll be like shouting like Amie Jobe. How are they going to be happy kissing you and loving you and making love when they're not happy? Who does that? I cannot do that. I don't know any woman that does that. So that's why I tell the men all the time, all of these years, I tell our men that does that to stop, and just every other man that does it, so the women can give them the love they deserve. A lot of women are not giving you love because you're not allowing them to love you. Even some women don't allow the men to love them too anyway. But so I know that love is good and you have to love people. It's just because you don't know how to love people the healthy way, you're going to ruin the love. And the love is going to be very bitter and painful love and lot of sleepless night. You can even die from it or kill them or ruin your children's life. You're going to be abusive, beating them, too jealous, arguing and going crazy. Cannot even sex them correctly because you don't know how to love them. Because you love them more than you love nature and humans. Sorry, and life and yourself and your God if you have one. You love them more than everything. You're like, yeah, they're here. They shouldn't be here. Especially us Africans, we don't know how to love like the healthy way. A lot of us don't. A lot of us. It's like all or nothing. We just love you like too much or we don't love you. That's how we do it. We don't know how to like control it, and just do it at so-called healthy way, whatever the healthy way is. But I learned that over the years and it changed my life. It's why I'm still single, waiting for the man that I'm gonna marry. Because I learned how to control my emotion, to wait for the man who deserves me. Before I know that, I got married to the wrong people because I don't know how to control my emotion. I just go for it like a stupid idiot. It's a long story. Love is beautiful and unique and special, but it's not everyone that can give you the love you deserve. You cannot give everyone the love they deserve. There's a special people that can give each other the love they deserve. You don't know that. Every single person, every individual, the person that can love you and give you the love you deserve and you give them the love they deserve is not just any random idiot that can do that. You don't know that? Nit ku nekk fa xam façon ngi nit Koo xam ne moo la mën a bugg te mën laa jox façon mbugeel bi nga yelloo yow. Yow it fa xam façon nit koo xam ne kooku nga mën a bugg te jox ko mbugeel bi mu yelloo. Su dee nit ku mën a bugg nga. That is if you know how to love. Because some people don't even know how to love. Doesn't matter who you are, they cannot love you because they don't know how to love. They have some healing to do, or they're just not honest and they're just too mean and they're just not generous. What's the English word? If you are not generous, can't say the word. Like, you don't like giving, you cannot love anyone. Because to love someone, you have to know how to give. I'm not saying physical gift even, you know what I mean? Like how to give pleasure and how to give someone your time or your present or whatever, or just, what's the English word? You know what I'm trying to say? Yeah, like how to give them your whatever they need, the attention and the love they need when it's time to give them. You don't have to over sour them with that. But when it's time to be present with them, you have to be fully present. If you are not giving, you're not kind, you cannot do that. So why are you trying to love someone? I don't know. Learn how to love life and love yourself first. Learn how to be generous. Learn how to know how to give before you look for love or go for a love, to look for someone to love you or taking someone. Ku mënta joxe mënta bugg nit. Du ñëpp ñoo mën a bugg nit. Yow mën ngaa bugg nit, waaye nit kooku est-ce que mën naa bugg nit? Waxuma jënd oto wala kër, loolu du dara, loolu du joxe, loolu matériel la. Joxe mooy nga war a mën a joxe sa xol bi ak sa mind. Joxe sa xol ak sa mind mooy nga war a mën a wax nit ki dëgg, soo su fa newut sax doo def loo warta def. Te su time jotee pour nga nekkal ko fa, nga ko fay nekkal. Su time jotee pour nga bégal ko, nga bégal ko 100%. Ku soxot te sibbutu te xañaan te ngott te siis du man lool. Ku mën a fen du man lool. So yow man ngaa bugg nit, waaye nit kooku ndax ku nit mën a bugg la am déet? Yow ci sa boppit, ndax yow ku nit mën a bugg nga am la am déet? Gannaaw bu yéen ñaar ngeen xamee jikko yu ma la wax nii ngeen tase, very good. Ba tey nag xamal fooy xem si mbugeel gi. Bu ko bugg ba mel ni du masa dee wala du masa wecceeku, because loolu mooy dëgg gi. Doomu Adama Njaay fay wecceeku mbala mu dee. Moomoo doomu Adama Njaay bi, loo ko bugg bugg moomoo ko, tabaxoo ko. Yàllaa ko tabax, moom ko, sëpp ko. Su ko neexee mu jël ko moom ci boppam, bu ko neexee mu wecceeku. Loo ci man ngay dof wala nga dee, because yaa ngi ko buggoon ba bugg ko ni nga lu raw nu nga buggee sa bopp ak àdduna ak Yàlla ak everything. Yàlla, I'm dead, I'm dead, they're gone, wala wecceeku nañ. You cannot do that. Moo tax ma ne la ngay bugg nit, waaye ngay jàng noo xamee mbugeel gi. It's all about sa xel mi. Mbugeel nga war a jàng xam noo koy contrôler. Du tere nga enjoy ko, du tere nga enjoy kawlal bi, du tere even nga xalaat borom, du tere everything, waaye du la yàqal sa àdduna it. Te borom su wecceekoo du la yàqal sa àdduna, te borom su ko Yàlla jëlee, Yàlla tere, du la yàqal sa àdduna. Te ñu bari bëgguñoo dégg loolu. Lot of people don't want to hear this. I have to go now. Lot of people don't want to hear that you can love someone so much, but you have to still love yourself and life, which is the air you breathing and nature, and your God. If you have God, that should be also next. You should love your God and yourself and love nature more than you love this person. A lot of people don't want to hear it, but that's toxic. Why would anyone want you to love them more than you love yourself, your God, your nature? Without your nature, you cannot breathe. How are you gonna love them? Nit koo xam ne buggul nga wax loolu, comme li ma wax nii, fa bugg yow nga wax ne moom nga bugg ba raw ni nga buggee sa bopp ak ngelaw li ngay nokki ak Yàlla. Nit koo baaxut, waroo koo bugg. Fa soxot te bon te selfish te toxic, bi ko moom gënul la, waroo koo bugg ba naw nu nga buggee sa bopp. That's not healthy. Ku la wax ne la ma laa bugg ba raw noo buggee sa bopp, kooku mënta bugg, dafa feebar te buggut boppam te xamul luy mbuggeel. Parce que yow soo deexoon koy bugg? Kon yow sa bopp nga gën sa bopp. Soo ko buggut ba toppatoo sa bopp, fonk sa bopp, ndax nga mën a dund, xam yaram bu healthy, wér gu yaram gu baax, xalaat xalaat bu happy, bu positif. Kon yow nooy buggee keneen?
Soo bugg sa bopp, doo def yëfi nit, doo xalaat xalaati nit, doo xalaat xalaat bu healthy, doo lekk-lekk gu baax si yaram, doo gudd fan, doo def jàmm. Kon doo mën a bugg kenn. Sa àdduna yàqu na just because buggoo sa bopp. Soo yow nga war a njëkk a bugg sa bopp foos bala ngaa tale keneen. Sa Yàlla nga bugg ko, ngelaw li ngay nokki àdduna si nga bugg ko. Soo nokkiwut nooy buggee nit? Niiw bi su la buggee lu mu lay jëriñ? Ngay fóon niiw bi nga koy raay. Koo xam ne buggut yow nga bugg sa bopp ak sa Yàlla ak sa ngelaw li ngay nokki force bala nga koo bugg, kooku dafa dof. Te community bi dafa am façon nit ñooñu. My community have people that when you tell them this, that I love my God, myself, my nature, the air I'm breathing first before you, they get angry. They think you should love them more than anything. You should tell them, "Ooh, I love you more than all of these things." Who the hell are they? Without these things, you can't breathe. Without your air that you're breathing, you can't breathe. I'm gonna go, guys. Without you loving yourself, you're gonna neglect yourself, and then you cannot love someone. You neglect yourself, you neglect your mental health, your well-being, your physical being, just you don't love yourself, you're not gonna tell the truth. People who don't love themselves, they lie a lot. It's because they don't respect themselves, to be honest. When they're honest in life, it's not they're doing it for you because they love you. No. People that are honest, it's not because they love you, that's why they're honest. It's because they love themselves. They value themselves. They're not going to put themselves down to lie or do stupid stuff. They're better than that. That's why they're not doing it. Not because of you, nothing to do with you. They might tell you, "I love you, that's why I'm honest." It's nothing to do with that. They're just like that. You don't know that? People who don't love themselves, even if they love you, they're going to do the wrong thing and lie because they don't love themselves. They're not ashamed of putting themselves down and lying and bringing themselves down like a stupid idiot and having two face. They don't care for to do that to themselves. It is not who this partner loves him like the, but it is the person who love is like that. Yeah. If somebody love you like that and thinking they don't, without you they're dead. My community people will tell you, "Oh, without you I'm dead. I don't know what I'll do without you." And just, but this video is not about love. Next time, if you guys want me to do video about that, and you guys can even come in if you want, let me know. I'll come another night, inshallah. But right now I'm gonna go, and this video was not about that. What is your problem, my sister? I don't have no problem. I'm just experiencing life, and just being real, that's all. You can call it a problem if you want. That's your problem, not mine. I have to go. Somebody want to come, but I have to go. So Seex yee su ngeen bëggee ma def si programme beneen yoon mbiri love, waxal ma, dinaa ñëw beneen yoon ñu def love programme, ngeen dugg sax su ngeen buggee. Waaye tey lii nii dafa nekkoon meditation ak nit ñi jàng nu ñuy buggee seen bopp ak fonk seen bopp, mooy self love bi ma bind si kaw noonu. Moo tax ma boole si mbiri xeesal bi, parce que mbiri xeesal bi ci loo xam ne la fay tax ñun suñ gune yi duñ gëm seen bopp, te mooy ne ñu nit gëmuñ suñ bopp, bugguñ suñ bopp, te mooy ne ñu ngi tuutil si suñ xeet wi yépp ak a tuutil suñ bopp, te fay joxe feebar yi, te fa ñaaw te salte te ruslu. Moo tax ma di ko ci boole saa wu may wax gëm sa bopp yu si bëri ma ciy boole xeesal bi. Ñun nit ku ñuul gëmuñ suñ bopp, te nag keneen ku ñu gëmut ñuy jóg direeku di naa fekk naan ko jël ñu gëm ñu nanguñu bu ñu réussir bugguñu. Yow ngaa bugg sa bopp bay sant nit ñi bugg la ak a bugg sa doom yi. Sa doom yi bu ñu demee school tubaab bi di leen réussir ngay mer. Yow yaa naa fekk, yow yaa raw tubaab yooyu. Bët bu set ngay jënd diw di ribbeeku ni tamaate buñ jaale yépp. Gune ga di la gis, gune ga dem school tubaab yi bugguñ ko, nga takk ndigg taxaw ni naa fekk buñ jaale. Xaw parce que nit ñi xaaral ma tëddi sax su ma ràngatee ci ñoom bët set. So yeah, beneen yoon. Oh, dinaa taane téléphone bi mu ngi ci taabal bi, ndaxam moo tax suma tànk bi su ma ko tànk li fi ne tëb bi may tëb moo tax suma tànk yi métti. So dama koy nekk di tàllal su ma ko banqué. Ok, yeah, next time maa ngi dem beneen yoon inshallah. Su ma ñëwee ñu def mbiri love. I love talking about love. There's a love and there's a unhealthy love. Seex, love dafa xam love bu healthy bu baax ak love boo xam ne healthy wu dafa toxic.
Muy love fi lu ne nag, du love fi nit rek, love fi lu ne fa xam love bu healthy boo koy defee ak love bu healthy wut. Waaw, soo ko jàngee rek sa àdduna xam jàmm. Te sooy love nit, sa love bi dana xam jàmm, dana neex, dana baax. Su la nit ki baxee it, sa àdduna dana continuer xam jàmm ba tey. Su nit ki deexee, Yàlla tere, sa àdduna dana xam jàmm ba tey. Ñu bëri la seen àdduna dee yàqu because kuñ noboon dee na. Ñu bëri la seen àdduna dee yàqu because kuñ noboon bana leen, mbala ñu rey seen bopp sax after, mbala seen àdduna yàqu na, mbala ñu ngi naan drogue wala def lu bon léegi because of stress, because nobel bi yàqu na wala borom dee na wala nangam.
Yeah, can I please go and
Alright, lu time de?
One.
Ah, man xamoo ne noonu la guddee sax. Léegi te ma pare, pare naa sax, maa ngi tëddi. Gune ñu dañ bugg a nelaw ba suba ak jàmm. Gune ñu ne dañ bugg a nelaw te suma wax ji duñ mën a nelaw. Xamoo ne benn waxtoo jot sax, maa ngi waxtaan rek. Xam nga man noo buggee waxtaan, suma waxtaan du jeex. Fanaan leen jàmm ba beneen yoon, inshallah. Yàlla def jàmm. I have to go, guys. The children want to sleep. I did not notice it's late. I'm just here chatting. You know me, I love chatting. Good night, guys. We have a good night. I pray we have a good night. I pray we have a happy, healthy, peaceful life, all of us. I pray anyone that is going through trauma shall heal. I pray we should have a happy, blissful life, all of us, guys. Good night, inshallah. Next time, see you next exercise video tomorrow, inshallah. Bye. I shall be on around 10 o'clock or onwards tomorrow, inshallah. Jërë ngeen jëf, fanaan leen jàmm, Yàlla def jàmm, inshallah, ba suba jàmm.